Ay ca murit, ay ca murit, wala góor jàmbaar, jëf jël ñàkk tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Di la gërëm itam.
Ñu nuyu itam président.
Nee na mi ngi nuyu président.
Yéen ñi nga xam ne yéen ko yebal nga ànd ak ñoom ñu jiite leen.
Yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen.
Ñaan loolu yi nga wax ne itam moom nga ñu def ko ñaan googu itam def nañ ko fas woo xam ne fas yéene du booy incha allah.
Nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi, def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy.
Incha allah.
Incha allah.
Barkala li ci taalib yi.
Mu ne ni ki taalibe yi itam.
Li ma leen daan dénk moom laay dénk ba tey.
Li mu leen daa dénk démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wattandiku tooñ.
Tey wattandiku ak tooñ.
Te sax ci jub.
Te sax ci ak jub.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam.
Waaw, ngeen dimbalante ak ñoom.
Ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën, ba gën a rafet.
Waaw, te lépp loo xam ne luñ soxla lañu, loo xam ne soxla nañ ko, te suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm itam.
Ñu nuyu itam président.
Nee na mi ngi nuyu président di ko sant.
Di ko sant, di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Yéen ñi nga xam ne yéen ko yebal nga ànd ak ñoom ñu jiite leen.
Yow ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal te jiite leen.
Ñaan loolu yi nga wax ne itam moom nga ñu def ko ñaan googu itam def nañ ko fas woo xam ne fas yéene du booy incha allah.
Nee na ñaan googu nga xam ne sàkku nga ko ci turu réew mi ak borom réew mi, def na ko aw sasam woo xam ne fas ni yéene du booy.
Incha allah.
Incha allah.
Barkala li ci taalib yi.
Mu ne ni ki taalibe yi itam.
Li ma leen daan dénk moom laay dénk ba tey.
Li mu leen daa dénk démb ak barki démb moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wattandiku tooñ.
Tey wattandiku ak tooñ.
Te sax ci jub.
Te sax ci ak jub.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna ji ñuy seen kilifa itam.
Waaw, ngeen dimbalante ak ñoom.
Ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën, ba gën a rafet.
Waaw, te lépp loo xam ne luñ soxla lañu, loo xam ne soxla nañ ko, te suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel fii ci kër al imaam al Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhuma, ci ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh teg ci kanam njaboot gi, mbooloo mi waajal màggal gi, di ci amal ay jataay ngir fàttaliku nitu Yàlla, doomi Sëriñ Tuubaa ju tedd jooju. Ñu daje tey jii nag fii ci kër gi, war fee amal jataay bu am solo boo xam ne day dugg ci biir màggal gi, ndax màggal gi fàttaliku Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke la. Fàttaliku ko nag mooy fàttaliku lu baax, mooy fàttaliku njub, mooy fàttaliku yiw, mooy fàttaliku laabiir, mooy fàttaliku ëmbal ñépp aw yiw te yëreloo kenn ab safaan. Jataay bi nag ñu seq ko ak ay boroomi xam-xam ñoo xam ne Kenn du leen xamle fii ndax ci biir njaboot gi lañu bokk. Ñu war a ànd ak ñoom waxtaan lenn ci dunduk Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke moomu nga xam ne benn tomb boo jël ci ak dundam rek àdduna mën na cee defaroo. Yàlla dogal mu ñëw àdduna ba génn àdduna, nekkewu fi lu dul li taxoon ñu andi ko fi ci anam gëm gën a rafete, gëm gën a mate. Sunu borom defal ko xabool ba tax nit ñépp it xam ne yiw dong la ëmbaloo, la ëmboon, ñépp ëmbal ko aw yiw. Jataay boobu mbokk yi moom lañ bëgg séq ak yéen. Dégg ngeen léegi kàddoom yi tedd yooyu nga xam ne bokk na ci yenn ci ay jataayam yi mujj def ak nit ñi. Wax ca wax ju gàtt, ju tënku, waaye ju fees dell, joo xam ne mën naa defar àdduna. Wax jooju sant ñu li muy dénk taalibe yi mooy sax ci jaamu Yàlla ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te moytu ak tooñ, te sax ci listiqaama, te sax ci ak jub. Waxit ne kilifa yi àdduna yi Yàlla booleel, lépp luñ soxla ci nun te sunu lislaam terewuñu ko, ñu ànd ci ak ñoom. Mbokk yi, wax a ngi noonu ju gàtt ci ay baat, waaye manis na cee bind ay téere. Looloo tax sëriñ bëgg tey fii jamono toll, àdduna toll fi, soxla nañ kàddu yu mel noonu, ñu càmbar ko, leeral ko nit ñi, ndax ak doy na yóbbal ci ku bëgg a dem, doy na ngànnaay ci ku bëgg a mucc, ndax mucc a ngi ci, jariñoo ngi ci. Loolu moo tax sëriñ bi, sëriñ Sidi, ñu ngi ko nuyu baax, di ko ziyaar, di jaare ci moom nuyoo bi di nuyu sëriñ Cheikh, sëriñ Moustapha, waaye di siyaare alxalifatul aam li tariqati al muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mi nga xam ne lépp lu fi am ci kër gi ci ndigalam lay amee. Kàddu yi, waxtaan wi ñu ngi ko fas yéene seq ak sëriñ Fallou Bousso Hassan mi nekk ci sama wetu ndeyjoor, moom di kenn ci njaboot gi, di doomi sëriñ Hassan Bousso mi ngeen xam, nga xam ne moo ko sëriñ Abdul Qadir Mbàkke lu baree bari moo leen boole. Kii nga xam ne maa ko féete ndeyjoor di sëriñ Sam Bousso Abdourahmane, moom itam way juróom sëriñ Abdourahmane Bousso, li muy wax ci sëriñ Hassan lay wax ci moom. Kon ñooñu ñoo nar a seq waxtaan wi. Ñu war a càmbar wax ju gàtt ju am solo jooju te fees dal ak njariñ. Te boo ko doon seet, da nga koy delloo ci ñaari mbir. Da nga koy delloo ci sëriñ bi wax nañu ci, dénkaane na ci nañu moytu tooñ, dénkaane na ci nañuy mudaaraat ak kilifay àdduna yi. Mën nañoo wax ne boo tënkoon waxtaan wi ci yooyu de la delluwaat. Moytu ak tooñ moo dugal jaamu Yàlla ci sunna, ëmbale na moytu tooñ. Ndax tooñ, kan la ñuy tooñ? Tooñ gi jiitu ci tooñ yi, gën cee màgg, gën cee doy waar, mooy tooñ Yàlla sunu borom. Te tooñ Yàlla mooy mu def la, mu digal la defoo, wala mu tere la bàyyiwoo. Kon ku sax ci jaamu Yàlla ci sunna si yonente bi, moytu nga tooñ. Moo tax waxtaan wi ñu bëgg ko tënk ci tooñ googu ñuy wax. Sëriñ bi tere ñu moytu leen tooñ. Lan mooy tooñ? Moytu tooñ lu muy jariñ, tooñ lu muy wàññi. Bu ñuy tooñ, kan la ñuy tooñ? Ndax nit lépp lu muy def war na koo xam ngir mën caa jariñ. Baat bi mën naa romb ni rek ñu ne la moytu ak tooñ, fekk yaa ngi dëkk ci tooñ te xamoo ko. Kon baax na mu ñu xamal ñu sëriñ bi dañoo wan aw yoon, nañu jaar leen te ngir ngeen mucc. Te loolu bokk na ci baat yi mu doon wax, ku mës a ñëw ci moom di jaayanteeg moom, di jébbalu ci moom, dañ la wax ne la na nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, te moytu ak tooñ, te nangoo liggéey. Ndax daa ko daan firi ne jaamu Yàlla mooy tax amal jann boo liggéey, moytu tooñ mooy tax a mucc fii ci àdduna, nangoo liggéey mooy tax a tedd. Kon baat yu gàtt la doon wax, waaye yu fees del ak i njariñ. Kon ñu fas yéene ànd ak mbokk yi di ay borom xam-xam, di ay kilifa, yor Liggéey bu yaatu ci liggéeyu xam-xam ci dëkk bi. Nga xam ne mën nañoo wax ne lépp lu ngeen di dégg ñu koy yëngu ci xam-xam ci dëkk bi, ci yoon wi, ñoom ñaar ñi seen loxo génn. Ñooy ñu am solo ñoo xam ne dañ leen di ñaanal suñu borom sàmm leen te dëgëral leen te dooleel leen, waaye baril seeni kem, ndax am nañ fi njariñ lool ci sàmm ndonol sëriñ bi, muy ndonol xam-xam, di ndonol njub, di ndonol nangoo tegu ci yoon ak nangoo tegee ci yoon. Loolu moo tax sëriñ si tànn leen, bëgg ñu joxe fi bind tey boo xam ne buñ fi jógee ñun ñëpp day nekk ci suñ kanam, dañu leeral fi ñu war a jaar. Kon sëriñ Fallou, yow laay njëkk a jox kàddu gi nga boole nuyoo bi ak tàmbali. Waaye liñ lay bëgg nga waxtaanal ci leeral ko mooy tooñ gi sëriñ bi wax ne nañu moytu ak tooñ. Ginnaaw bu ñu xamee ne ñun Yàlla dañu indi ci kaw suuf, am lu tax mu indi ñu fi, saa bu ñu wàccee loola kon ñu ci tooñ. Kon boo waxtaanee moytu ak tooñ, waxtaane nga sax ci ak njub, da nga waxtaanaale it jaamu Yàlla ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na foofu rek bàyyiloo xel mbokk yi lu tax sëriñ Abdou Khadir di wax ne nañ jaamu Yàlla ci sunna, fu mu ko waxee waxaale ko. Lu ko waral mooy jaamu Yàlla bu tegul ci sunna amul njariñ. Dañuy wax ne Yàlla boo ko jaamuwul yéefar nga, boo ko jaamoo tegoo ko ci sunna toppkatu bidaa nga, te ñaar yooyu benn amu ci njariñ. Moom bëgg nag ñu mucc ci bidaa, waaye mucc ci wedd Yàlla tax mu nañuy jaamu Yàlla waaye teg ko ci sunna. Loolu nag ku ko def moytu nga ak tooñ. Kon Sëriñ Fallou, liñ bëgg nga laaye ñu ci biir mooy tooñ googu Sëriñ Abdou Khadir ñu moytuloo mooy lan dëgg-dëgg.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fadilatu imaam, ñu ngi lay nuyu, jaar la ci yow suñu nuyoo màgg ci mboolem ñi nga xam ñoo teew jataay bi, ci kilifteefu Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne nii mooy kilifa jataay bi, mu jot li ñu ko mboolem ñi nga xam ñoo war a jot ci nuyoo bi. Di nuyu sëñ Saam mi nga xam moom lañ bokkal jataay bi, di ko rafetlu bu baax a baax, di rafetlu ni nga laytaaye waxtaan wi. Xam naa buñ doon njëkk a waxtaan, li ñuy waxtaan ci discours bi nga xam moom lañ déglu fii, bokk na ci xëy na li gën a yéeme ci mag ñu baax ñi nga xam ñoom lañuy faral di fàttaliku di leen waxtaane, mooy Yàlla dana mayoon li ñuy wax jawaamihul kalim. Jawaamihul kalim mooy baat yu gàtt ba noppi fees dell ak maanaa, ba noppi leer nañ. Loolu nag day wuute lool ak léeg-léegi discours yi nga xam moom ngay faral dégg suñu jamono ji, nga xam discours bi dana gudd lool te la cay leer du bari, te it maanaam dana léeg-léeg sax nit ki koy déglu dana demoon ba xaw a sonn ci déglu bi. Loolu lépp ñoom Yàlla musaloon na leen ci seen discours day gàtt, boole ci day tegtale maanaa, te itam day leer naññ, du ci am benn baat boo xam da nga fiy jógee di laaj naan ndax sëñ bi li la bëggoon wax, lu mu bëggoon wax. Boo xoolee tey discours bi nga xam moom lañ déglu léegi, biñ ko xaymaa ci jumtukaay yu xarala yi, gis ne discours bi yëpp 2 minutes ak 30 seconde ak 4 moom la durée. Discours bi li mu lépp ëppul 2 minutes ak 30 seconde ak 4. Te moo ne waxtaan na ci gan ñi, dénk ci taalibe yi, dénk ci mboolem koo xam nit nga koo xam ne nii bëgg ngaa jariñu, li mu wax mën nga cee jariñu. Defe naa ni mu tënkee wax ji mooy jaamu Yàlla ci sunna, moytu tooñ, sax ci njub, te mu daarante. Loolu defe naa ne moo yor dundu àdduna, te tënk na ko ci baat yoo xam ne nii yomb naa mokkal lool. Fi mu ne ku ko dégg rek ci saa sa mën nga ko daal di mokkal, te doo ci am benn baat booy laaj lu muy tekki, day lépp day leer sa bopp. Loolu nag mënuñu tuddee jawaamil kalim, te moom mooy li Yàlla mayoon nag sunu mag ñi nga xam ñoom la ñuy faral di fàttaliku. Boo xoolee tey baat yëpp itam dañu koy soxla jamono nekk saa su nekk. Bu nee nañuy sax ci jaamu Yàlla, xëy na jaamu Yàlla yàgg na fi lool, waaye war nañuy fàttali nit ñi lan mooy jaamu Yàlla. Ndax fi mu nekk nii ñu baree bari ñun jàpp nañ ne boo leen woon lan mooy jaamu Yàlla, dañu jàpp ne mooy julleeg woor ak juróomi ponk yooyu ñu xam rek, bu ñu ko defee ñoom jaamu nañ Yàlla, jeex na. Te fekk na jaamu Yàlla moo gën a yaatu loolu fuuf sax. Lépp loo xam ne nii dafay jariñ doomu aadama ci wax wala ci jëf, boo ko defee te tegoo teg ko ci lu dëppoog lislaam, dugal la ci lu yoon di bañ, xamal ne yaa ngi ci jaamu Yàlla. Moo tax ki dem di liggéeyi sax lu mu yóbbu ci njabootam sax na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla. Ki toog ci daara ji jàng xam-xam ngir mën cee jariñ jullit sax na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla. Kon lépp looy def ci lu baax, ba ci docteur bi nekk ci bureau di faj sax, te di ca sellal, di ca sàmmonteeg ndigali sunu borom yeeg la muy aaye, na jàpp ne mi ngi ci jaamu Yàlla. Kon jëpp jëf joo xam nit daf koy def te muy jëf ju baax joo xam mën naa jariñ nit ñi, te luy lore newu ca te lu araam newu ca, Jàppal ne boo ko defee yaa ngi ci jaamu Yàlla. Loolu nag déggin woowu defe naa ne war nañ koy gën di yaatal ba nit ñi dégg ko. Moo tax sëñ bi ne na ngeen sax ci jaamu Yàlla rek te leeralu ko. Sax gi di lu am solo lool, ndax dañuy wax ne mbir yi li ci gën mooy la sax, donte lu néew la nag. Moo tax nit li ngay def tey, bu subaa doo ko def, gannaaw suba doo ko defaat, yu mel noonu, loolu amul solo. Kon li ngay def ci lu baax, lu mu néew néew, fexeel ba mu sax. Loolu itam defe naa ne sax gi ci jaamu Yàlla andi na ko. Waaye itam ni nga ko waxee léegi, ni ñuy jaamu Yàlla teg ko ci sunna, mooy Yàlla teguñu andi wàcce wuñu pour ñuy fétal. Jaamu Yàlla daf ñu wax nii ak nii ngeen koy defee, tënk ko ci Alxuraanul Karim, yonent bi ñëw leeral ko ci sunna, nu war koo defee noonu. Ba tax nag képp koo xam ne da ngaa jàpp ne mën ngaa génne sa yoonu bopp wooy jaamoo Yàlla, yaa ngi ci njuumte. Ndax fan yi da ngay dégg ku naan ñun Xuraan la ñuy tënku, tënkuñ ci hadis wala mel noonu. Ko dégg ñu naan julli ñaari rakka rek la wala yu mel noonu, ñu ko dégg léegi muy bari léegi. Dégg ñu naan war nañoo mën a julli ci wolof, war nañoo mën a julli ci séeréer ak pulaar yu mel noonu. Yooyu ay fent yu bees yoo xam ne nii boo ko indee yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam tegoo ko ci sunna. Kon jaamu Yàlla googu du doon guñ mën a nangu. Moo tax tënk ne ni ñuy jaamoo Yàlla, nan ko tënk ci ni ko yonent bi daan defee. Loolu tam defe naa ne lu am solo ñu koy fàttali nit ñi, kenn amul sañ-sañu dugal ci diine ji lu bees loo xam sa xalaati bopp rek tegoo ko ci maanaam yax bu wér. Kon nga gis ne ñaar yooyu lu mat di fàttali nit ñi sax ci njub, defe naa ne moom jërul guddal lool, li ci nekk am ñëpp xam nañ ko. Kon discours bi li muy gàtt gàtt, lii defar dundu nit ci àdduna ak àllaaxira, sëñ bi tënk na ko foofu ci baat yu gàtt yoo xam ne nii ñëpp mën nañ koo dégg, mën nañ koo mokkal. Suñ xoolee tomb bi nga xam ne ni moo jëm ci moytu ak tooñ, defe naa ne moom bokk na ci pàcc yi nga xam ne nii war nañ koo gën a fàttali nit ñi ci jamono ji ñu toll nii, ndax soxla woon nañ ko lool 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 lool. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nii xeeti tooñ yi tasaaroo dafa bari. Daanaka tooñ gi moo ëpp doole léegi li tegu ci yoon, li tegu ci tooñ léegi moo ëpp doole li tegu ci yoon, mu tasaaroo lool. Am façon yu bari nag yoo xam ne nit ñi sax duñ ci bàyyi xel. Am na tooñ goo xam ci misaal tooñ gi ci wàllu koom la jëm. Te ci misaal tey relation bi dox diggante liggéeykat yi ak ñi leen di liggéeyloo, tooñ gi ci am jéggi na dayo. Dangay gis koo xam yow daf lay liggéeyloo, mu wóor ko ne yow mënoo koo ñàkk ndax amoo leneen loo jàpp. Maanaam loraange jooju nga am ci yow da koy exploité. Du la fay lam la war a fay, du la ko fay bis mu la ko war a fayee, du mat, bu la koy fay du mat, tey doo fa dégg lu neex, duñ la jëflante gu teg ci nite. Loolu di tooñ goo xam ne ni dafay jóge ci diggante nit ñi, dañ koy dund bisu set, liggéey di ko dund te duñ ci bàyyi xel. Kon façon tooñ boobu tasaaroo na lool lool lool. Moo tax yéen jàngale bu yàgg ne ki mën a am xaalis, mën a fay te fayu di yeexamtal, yeexamtal googu muy def ak tooñ la ciy def. Kon tooñ googu mi ngi fës ci sunu biir, ñu di ko dund te duñ ko bàyyi xel. Am na tooñ goo xam ne dafay jógee ci kilifteef. Yow dañu laa jox kilifteef ba noppi nga wër bëtiku di jëfandikoo kilifteef googu ci loo xam ne dafay lor ña nga yilif. Loolu tam muy lu tasaaroo ci sunu biir, ñu di ko gis. Am tooñ goo xam ne nii ci sunu dundinu biir ci lay doon. Jël derub nit teg ci lu la neex, maanaam wax ko lu la neex, te yow sax yow doo yëg lenn lenn luy ñox-ñox sa biir. Loolu tam façon tooñ la yoo xam ne nii tasaaroo na suñu biir loolu léegi. Am na tooñ yoo xam ci pas-pas la tegu. Ci misaal tey yow man am na lu ma gëm, nga am loo gëm, ma lay xeebal li nga gëm, di la ko sabooteel, di la wane dara, loolu ak tooñ la. Ndax ku nekk am nga sañ-sañu gëm li nga bëgg a gëm, keneen ko gëm li mu bëgg a gëm, yow nagal ci li nga gëm te bàyyi ko moom muy dund lam gëm. Loolu tam defe naa ne tooñ la goo xam ne nii mi ngi dox suñu biir, xeebante ci wàllu pas-pas, xeebante ci wàllu ngëm-ngëm boobu moom it mi ngi tasaaroo suñu biir. Kon defe naa ne yooyu yu mat a fàttali la. Nga gis ne tooñ ni mu tasaaroo ci diggante nit ñi, noonu la tasaaroo ci diggante mbooloo yi, noonu la tasaaroo ci diggante kuréelu diine yi, noonu tam la tasaaroo ci diggante réew yi ci àdduna bi. Tey fi mu ne gis nga réew yu àdduna bi, réew yu mag yi ni ñuy jalgate réew yu ndaw yi te di leen tooñ, tooñ gu mat sëkk goo xam ne ñëpp dañ ci teg seen bët. Boo xoolee tey lay xaw ci diggante Russie ak Ukraine, nga gis maanaam xëy xëy dal ci réew, maanaam nar koo faagaagal, te yemut fa, tàmbalewut foofu tam, la ko jiitu ak la ci mujj lépp. Nga gis lay xaw Israël ci tooñ, nga gis lay xew Yaman, fu nekk foo xool ci àdduna bi gis réew yu mag yi ni ñuy tooñe réew yu ndaw yi. Nga gis tam ci biir réew yooyu itam nit ñi seen bopp ni ñuy tooñantee. Loolu tam defe naa ne lu am solo la ñu koy fàttali nit ñi. Moo tax dafay mel ne ñun sunu relation yi léegi ku ëpp doole sa morom wan ko rek la. Bu ko defee ñi am doole di dund ci kaw ñi néew doole, ndax rek dañoo néew doole. Loolu nag mooy tooñ bi ci dëgg-dëgg maanaam. Kon tooñ dafa bari ay maanaam yoo xam ne xëy na buñ ci gën a ñëw dina gën a leer. Tooñ nag buñ ko waxee ci làkk, ndax dañoo wax baatu zulm lañ jëfandikoo ci arab. Zulm nag ci arab buñ ko delloo ci baat bi cosaan dëgg-dëgg rek mooy jeng. Lépp loo xam ne na nga koy def te jeng ci rek, loolu ak tooñ lañ koy tudde. Mooy kon lañ ci jublu nag buñ koy waxtaane ñun, mooy nga lépp loo jalgati, jéggi dëgg dem ci neen, loolu ak tooñ la. Jépp soppaxndiku goo soppaxndiku ci loo xam ne ni moomoo ko te ka ko moom soppaxndiku woo ci teey bakkanam, jàppal ne loo ak tooñ la. Lépp loo jël itam, wala képp koo jël muy nit, wala lépp loo jël muy mbir, nga teg ko fu dul place am, loolu ak tooñ la. Te loolu lu bari loolu la nag léegi. Ci misaal tey boo jëlee nit teg ko foo xam ne nii du wàcc waayam, Ak tooñ la, moo xam da nga koo yéegal, moo xam da nga ko wàcce nag, loolu lu mu ci mën di doon, boo ko tegee fu du place am rek, yaa ngi tooñ. Moo tax boo yéegalee nit ki te war a yéeg, yaa ngi tooñ. Boo wàccee nit ki te war a wàcc, yaa ngi tooñ. Su fekkente ne da ngaa diggee dara tam ci waxtu sàngam laa ko war a def, waxtu wa jot defoo ko, yaa ngi tooñ. Soo diggee ne barab sàngam laa koy defee, ñu àgg ca barab boobu defoo ko, yaa ngi ci tooñ. Kon tooñ mooy jël mbir def ko fu dul barabam, loolu ci tooñ lay doon. Kon tooñ am nay façon, dañ ko séddale ci melokaan tooñ gi ci boppam. Li ma waxoon léegi, tooñ gu tegu ci wàllu koom-koom, tooñ gu tegu ci kilifteef, tooñ gu tegu ci pas-pas ak yu mel noonu, ci xeet yi la bokk. Waaye itam wet gi muy jëm danañ ko ci séddale. Am na tooñ goo xam ne nii ci nit ki mooy tooñ boppam, ak tooñ goo xam nit ki dafa koy tooñ Yàlla, ak tooñ goo xam nit ki dafa koy tooñ moroomam doomu aadamam. Nit naka lay tooñee boppam? Kum ci doon ci ñun, su fekkente ne yaa ngi diggee loo xam ne ni wóor na la yow mii mënoo ko, jàppal ne yaa ngi tooñ sa bopp, ndax bu waxtu jotee defoo ko, dana am lu ciy juddoo. Kon yaa ngi tooñ sa bopp. Képp koo xam ne yaa ngi wax loo xam ne nii xamoo ko, yaa ngi tooñ sa bopp. Képp koo xam ne nangu ngaa méngoo liggéey boo xam leer leen liggéey boobu mënoo ko, yaa ngi tooñ sa bopp. Képp koo xam ne yaa ngi dugal sa bopp loo xam sa yoon niwu ci tam, yaa ngi tooñ sa bopp. Kon nit dana tooñ boppam, mooy loo xam boo ko defee la cay juddoo day dellusiwaat sa kaw te mën naa am du la neex, te boobaa doo ci mën a yedd kenn, ndax yaa ci dugg. Bu fekkee da ngaa dugal sa bopp loo war a dugg, wala nga wax loo xamut, wala nga digge loo mënut, wala ngay digge liggéey boo mënut, lu mu ci mën di doon la cay wëlbatikoo daanu sa kaw, bu ca yedd kenn ndax yaa ko teg sa bopp, loolu tooñ sa bopp la. Léeg-léeg itam nit dana tooñ moroomu doomu aadama ci lu mel ni nga jalgati ak xam ci loo xam daf koy lor, wala nga jël alalam ci loo xam du teey bakkanam. Loolu ci xeeti tooñ yi dox suñu diggante ci la bokk. Waaye am na ci misaal sax yu gën a xóot. Bu la Yàlla dénkee njaboot, ay doom ci misaal, nga ñàkk a maanu ci biir doom yooyu, ak tooñ la. Yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ Yàlla, waaye yaa ngi tooñ njaboot gi ci boppam tam. Léegi rey bari na lool. Nit neexu la rek nga dóor bal mu faatu, wala nga jam paaka mu faatu, wala yu mel noonu, nga rey ko. Rey boobu ngay rey, tooñ féetewu kaw. Rey bakkan boo xam ne nii amoo sañ ci rey. Wala ñu dénk la mbir te na nga ko war a sàmme, kóolute ga nga ca war a am doxaloo ko ca, loolu itam tooñ la. Ci misaal tey, man dama ne dañ may liggéeyloo sàngam di ma fay nangam, bu weer dee daañ ma fay nangam ngir ma war a liggéey nangam, te bu weeru dee lañ ma war a jox daañ ma ko jox, te man la ma war a def du ma ko def. Loolu jàppal ne yaa ngi tooñ ñi nga séqal, ndax la nga digge woon ak nit ñi defoo ko. Kon warteef yi, bu fekkente ne yaa ngi jot say àq te defoo say warteef, jàppal ne yaa ngi ci ak tooñ. Nit tam dana tooñ boroomam subhaanahu wa taala, mooy kéefër, weddi Yàlla. Suñ Fadil imaam ñoo ngi ci léegi. Bu fekkente ne da ngaa weddi Yàlla, jàppal ne yaa ngi ci tooñ. Alkaafiruun humu zaalimun, loolu defe naa ne ñëw na ci Alxuraan ay yoon yoon. Wala ngay jël Yàlla di ko boole keneen ci jaamu gi nga koy jaamu, nga di ko boole keneen, loolu ak tooñ la. Wala nga jël loo xam ne Yàlla moo ko jagoo nga jox ko keneen ci xeeti jaamu Yàlla yi, ba tey ak tooñ la. Kon yooyu yëpp xeeti tooñ la yoo xam dana ñëw, nit dana ko def, nit dana tooñ boppam, dana tooñ moroomam, waaye itam dana tooñ Yàlla. Tooñ googu nag di nit def boppam, wala mu koy def moroomam, wala mu koy def Yàlla, dafa am ay jeexit yu baree bari yoo xam ne nii dana koy jural nit ki bu fekkente nit ki bàyyiwu ci xel. Mooy ne tooñ ci bopp mën naa nekk sabab ci mbugal ak balaa bi wàcc ci nit ñi. Barab bu manti doon, dëkk bu manti doon, wala boog mbooloo mu manti doon, su fekkente ne ak tooñ dafa fés te ñëpp jàpp seeni loxo, kenn waxu ca ci lu koy delloo gannaaw, bu yàggee Yàlla mën naa wàccee mbugal moo xam ne nii même ña tooñu toon sax da leen di laalaale. Moo tax suñu Borom wax ne bari na dëkk yoo xam ne nii yoo xam dama leen alag ndax ña fa nekkoon dañ doon tooñ, ma alag leen. Kon tooñ dana nekk sabab ci balaa buy wàcc. Moo tax jafe-jafe yi ñuy dund ci àddina bi jamono yi ñu toll nii, mën na noo jàpp ne tooñ gu bari ji tasaaroo ci àddina bi te kenn waxu ci la bokk. Ni ma ko waxoon léegi, ku ëpp doole sa morom wan ko ko, réew yi doole not réew yi, not réew yu ndaw yi, nit ñi am doole di not nit ñi néew doole. Loolu muy tooñ gu tasaaroo goo xam mën naa am musiba ak balaa yi wàcc, xeeti wéradi yeeg, xeeti mbas yi, xeeti maanaam ngelaw yu mag yeeg, xeeti daay yi tàkk kenn du xam lu ko taal ak yooyu yëpp mën naa am musiba ak balaa yoo xam ne nii tooñ gi ñuy tooñ moo tax suñu Borom di ko wàcc suñu kaw ngir ba xam danañ dellu gannaaw wala ba xam duñu dellu gannaaw. Kii tooñ war naa xam ne ki muy tooñ saa yu ko ñaanee Yàlla, ñaan Yàlla googu du moy. Moo tax même yéefar boo ko tooñee, dañuy jàpp ne bu la ñaanee Yàlla, Yàlla dana nangu ñaan googu teg ko ci sa kaw. Kon tooñ googu tam mën na laa indi rëbb, nga nekk ci rëbbum suñu Borom. Ndax léeg-léegi nit bu fekkee day tooñ dana nekk ci rëbbum suñu Borom nag, wala iyaasu billaah, defe naa ne lu ñu xam la. Siraatal mustaqim, yoonu njub woowu sëñ bi doon jàngale ci xutba bi tam, ne na ngeen tegu ci yoonu njub. Sunu Borom dana dimbali nit ci di ko gindi. Gindi la, baaxee la nga jaar ci yoon, léeg-léeg sunu Borom dana ko baaxee nit. Waaye Yàlla nee na ki nga xam ne ab tooñkat la, du ma ko gindi, du ma ko teg ci yoonu njub. Kon nekk ci tooñ dana tax dootoo mën a tegu ci yoonu njub, te sëñ bi jàngale woon na ngeen sax ci ak njub, loolu ñëwoon na ci biir tooñ.
Loolu kon ay mbir la yoo xam day dellu ci nit ki, waaye itam biir askan wi dañuy gis ne ñàkk dal gi am ci yenn dëkk yi, ñàkk sécurité yi am ci yenn dëkk yi, li ci tooñ gu metti gu fa tasaaroo moo koy indi. Li ma waxoon léegi, su fekkente ne tey nit ñi am alal dañoo dëkkee nit ñi tooñ nit ñi ñàkk, bu yàggee ñooñee ñàkk mën nañoo walbatiku nekk ay agresseur di dal seen kaw, di jalgati seeni alal. Tey bari na koo gis mu nekk agresseur di dog ci mbedd mi, di ku ko romb mu dogale la, mën na laa rey ngir nangu la ko yor. Dañ koo tooñ, ay waajuram a ko tooñ, ndax ba mu juddoo ñu war koo teg ci yoon, dañ koo tegul ci yoon. Ba matee jàng jàngaluñ ko, ba matee jàng liggéey jàngaluñ ko liggéey, mu xëy nekk magum jëmm bëgg a faj ay soxlaam te xamul lu muy def, muy wër di agressé. Kon kooku maanaam moo am na ci responsable, waaye nag waajuram yi ko bàyyi ba mel noonu ak mbooloo mi ko bàyyi ba mel noonu, seetaan ko ba mel noonu itam, te la ñu waroon def defuñu ko, dañoo tooñ. Kon tooñ dana indi ñàkk dal ci dëkk, cim réew, waaye itam dana indi manque de sécurité cim réew. Te loolu wax nañ ko ay yoon yoon. Jàng nañ ci histoire ñu ne kat nguur mën naa yàgg lool te tegu ci kéefër. Mën ngaa gis nguur goo xam ne nii ka ko yor du ak kéefër lay dund ba noppi yàgg ca nguur ga lool. Waaye ki yor nguur gi saa yu saxee ci tooñ moom nguur ga du yàgg. Kon nguur mën naa sax ak kéefër, waaye nag du yàgg ba àndee ko tooñ. Kon tooñ dafay indi jax-jaxal, yëngal aw askan ci biir kii. Tooñ itam nit ki bu fekkee da ngay tooñ léeg-léeg mën naa nekk dugg ci situation di ko yàq. Mën ngaa gis koo xam ne nii day xëy xëy gis liggéeyam di yàqu, maanaam mu doon lam doon am mënatu ko am, ay gàllankoor yu baree bari di ko dal, feebar yu bari di ko dal, lu mu liggéey liggéey ba du ca, bu ci amee yaakaar du ci àgg. Kooku da ngay gis lu mel noonu bu dalee nit, ñenn ñi dañ naan dañ koo njabar, ñenn dañ ko gémmiñ, ñenn dañ ko jàpp, te fekk na moom tooñ gu muy tooñ nit ñi moo tax mënut am tawfeex ci la muy def. Moo tax léeg-léeg bu fekkee ne da ngaa nekk situation bu baax ba mu yàgg ngay gis ne sa situation day gën di soppi ko rek, di gën di ñagas, xoolaatal yow ni ngay dunde, xoolaatal bala ngaa tuumaal kenn, xoolal ni ngay dunde. Boo xoolee dëgg-dëgg sa bopp da ngay gis ne am na loo war a jubanti sa bopp, te boo ko jubante mën naa am la nga doon daw lépp dana xëy na ñun nag ñoo tàmm jiñaate, lu ñu dal rek ñu jiñ keneen, waaye bari na ci loo xam ne nii ci ñun lay dellu si. Kon tooñ bari na lu mën a jural nit ki ci xeeti gàllankoor yoo xam ne nii dana ci ñëw. Léegi nag mu des kon sëñ bi def ne na ngeen moytu ak tooñ. Tooñ nag dafa bari façon yuñ jaar ngir mën koo moytu. Ci misaal tey dañuy joxe misaal léeg-léegi ne benn dërëm boo jël def ko ci fegu moo gën sabaaru alal joo jël def ko ci mpaj. Maanaam ci misaal tey nit ki nga jox benn dërëm ngir mu mën a fegu ba du wéradi ko dal, moo gën nga bàyyee ba wéradi ko dal ko nga jox ko ay milliards na ko demal faju ji. Milliards li mu ëpp dërëm foofa, dërëm moo fi ëpp xiima. Moo tax ñu ne kon fegu moo gën faju. Ci problème yi ñuy dund nag ci biir askan wi, muy ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy dund ci biir askan wi, yàqu-yàqu jikko yi, maanaam soppi ko jikko yi wala boog jafe-jafe jikko yi, dañoo sax yàqu-yàqu jikko, waaye jafe-jafe jikko yi yi nga xam ñu ngi koy dund, li jëpp liñ ci mën a musal dëgg-dëgg mooy fegu. Mooy fegu. Kon fegu moo gën a am efficacité, moo gën a am maanaa ci fajtal yenn yenn ci soppi ko jikko yi nga xam ñu ngi koy dund. Waaye am na melokaan yoo xam ne nii bu xasee sax ci nit wala mu xas sax ci mbooloo, dindi ko dana jafe lool. Léeg-léeg sax dañ naan kenn du ko mën a dindi. Moo tax léegi ci wolof da ngay dégg ñu naan jikkoog borom ba gas suul. Loolu nag wérut, maanaam wax jooju nag wérut moom, waaye dana feddali ne nit bu xasee tàmm yenn jikko yi, dindi ko ci moom dana jafe. Waaye ñiy gis ci wàllum jàng dundin askan dañ naan, dundin askan dañ naan jikko at yim def ci nit ki ba sax ci moom, bu ko bëggee dindi dana soxlawaat at yi toll noonu wala lu ko ëpp. Ci misaal tey li nga dund ba am 50 at muy ay jikko, dañuy wax ne boo ko bëggoon a soppi mën naa jëlaat 50 at wala lu ko ëpp door a dañ ci yow. Bu ko defee léegi néewaan na gis kuy dund 100 at. Bu ko defee ñu ne jikko borom ba gas, waaye jikko mënees na ko soppi, waaye nag li muy jël ci temps moo bari. Moo tax fexe kon ba sa soppi ko jikko yooyu dina ci nit ñi moo gën a am solo fuuf ñuy bàyyi ba jikko ji dal nit ñi ñu leen di jéem a fajtal. Moo tax tooñ gi ci la xeexal li ëpp solo mooy ñu fexe ba fekk nit ñi ci tooñ, moo gën ñu bàyyi ba tooñ tasaaroo ñu ne dañuy fajtal tooñ gi. Moo tax kon tooñ ñu ngi koy tàmbalee ci yar xale bu juddoo nekk tu tànk, ci lañ koy teel a jàngal, xamal ko ne ko tooñ baaxul. Léeg-léeg gis koo xam ne nii xale bu tuuti bu amee 2 at rek fi mu nekk nii tàmbalil di ko nàmpatal ci mu xam ne tooñ du yoon. Mën ngaa yor ñaari xale sa kër, 2 at lañu, 3 at lañu am. Léeg-léeg gis benn xale bi jalgati àqi moroom ji lool sax, bu ko seetaan. Fexeel ba ki jalgati àqi moroom ji nga teel koo xamal ne ko waroo jalgati àqi kii li muy tuuti tuuti. Donte nag ku nekk ak nag maanaam période bi mu toll ci dund noonu la ñuy jëflanteeg moom. Kon nañ teel a yar xale bi mu xam ne jalgati àqi moroomam du yoon. Léeg-léegi moroomam mën naa yor dara mu ñëw foqar ci ko ci moom. Boobaa buñ dee ñaari xale, yow fexeel ba la mu foqar ci moom nga foqar ci ko, delluwaat ko borom moom, dana xam ne kii moom def na lu du yoon. Loolu xale bi li muy tut tut ci at Jàppal ne loolu bul jàpp ne mukk ne luy dem ci neen la, lu am njariñ ci yar la. Yar leen tam ci dëggu ak maandu, waaye itam yar leen ci seen bopp neex leen, ndax bari na koy tooñ koo xam ne nii boppam a ko. Su fekkente ne man ci misaal tey damaa liggéey liggéey, Yàlla def na xëy na damaa wërta am ay milliards, kon bu ma jàpp ne man da maanaam la ma nekk gàcce la, damay nangu ne kon damaa wërta amee milliards, ma nangu ko di ko dund. Bu ko defee donte 100 la am, ma yem ci 100 boobee te mu neex ma. Kon Yàlla ni mu la bindee mu neex la, ñu teel la koo xamal nga di ko dund, dana tax fekk la ci tooñ. Loolu lu ci am solo la. Waaye itam ki tooñ ñu jox ko fayuk tooñ, maanaam fayuk tooñ, maanaam lim yayool ci bu fekkee dañ ko teg ñu teg ko. Donte nag war nañ caa mën a sàmmonteeg xale bi fi mu toll ci at. Ki tooñ am 2 at, 3 at, na nga koy fajtale bokkut ak ki am 18 at, bokkut ak ki am 20 at, bokkut ak ki am 35. Ku nekk fa mu toll ci dund nañuy fajtale tooñ nga ci moom, dañuy xool lu dëppoo ak moom ñu ci def. Bu defee loolu, bu ñu ko defee, xale buy màgg, buy doon mag, day fekk mu xam ndekete tooñ kat du aw yoon, wërta am. Bu ko defee moom dañ ko ko mën a fegal. Beneen bi ci bokk mu bokk topp mooy li ñuy fayantoo. Nu fexe ba ku nekk ci ñun gëm-gëmu fayantoo, nga fexe ba raxas sa bopp ba mu set. Ku ma tooñ danaa fayu, loolu moom li fekk ñu ngi koy gëm, tooñ du fi jóg. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale woon na ko, nee na woon kuy tooñ du mucc, kuy tooñ du mucc. Waaye nag ki ne fu ñu ma tooñee danaa fayu, moom itam du mucc, ndax fu ñu toll di la tooñ. Kon fexe ba gëm-gëmu fayu ñu génne ko ci suñu biir, wàññi ko, dana tax tooñ gi di ñu mën koo fegu. Moo tax ñun ci wolof dañuy wax naan man ku ma wokk ma xuri la, ku ma wokk ma xuri la, ma tooñ féetewu kaw moom, ndax wokk loxo koy def, waaye xuri moom jumtukaay koy def. Kon bu la nit wokkee ak loxo nga xuri ko ci weñ, da nga koo tooñ, ndax la nga ko def mu ëpp lim la def. Kon masal misaal yooyu léeg-léeg ñu koy jàng dafay indi ak tooñ. Kon fexe ba loolu itam ñu raxas ci nit ki dafay am solo. Kon Alxuraan li mu jàngale mooy bu fekkente nit dafa jalgati sax te mënoo koo baal, def ko lu tel na lim la def te yem ci. Waaye nag amoo sañ-sañu nit wokk la nga xori ko, boobaa yow da ngaa far tooñ. Moo tax même lu waaye ñi xam ñun te sax tëgguwut ci yoon sariya islamiya, gis nañ ne dañuy aaye ko fayul sa bopp. Buñ la tooñee amoo sañ-sañu fayul sa bopp, da ngay dem ci yoon. Bu ko defee yoon mooy xool lañ war a teg waa ji tooñ, ñu teg ko ko. Waaye li fekk ñi gëm fayantoo suñu biir tooñ. Moo tax dañuy wax ne maanaam li ñuy wax xajoo, tolérance, mooy li gën a kawe ci force doomu aadama, mooy ku am tolérance. Tolérance mooy force bi gën a kawe ci doomu aadama. Waaye nag bëggu fayantoo nag mooy premier signe de faiblesse buy feeñ ci nit, mooy nit ku bëgg fayantoo. Foo ko fekk nit ku feebar lay doon, koo xam ne nii mënta tolérer dara, kooku faiblesse lay doon ci nit ki. Kon fexe ba gëm-gëmu ne ku ma tooñ damay fayu, loolu ñu fexe ba jàngal nit ñi ne leen du yoon ci loi, du yoon ci loi. Boo fekkee lislaam mën na ko yoon, dañ ne la nga def lu toll noonu lañ la def, waaye bu ko weesu. Bu dee ci suñu luwaay bopp yi ñuy tëral nag, nga xam ñoo ko boppam, dañ naan la bu ñu la tooñee waroo fayu, dangaa war a dem ci yoon mu àtte kooku. Kon loolu bu ñu fexe ba mu leer ci bopp nit ñi, dana tax ñu mën leen a fekk ci tooñ. Waaye itam appliquer loi nag, ñi nga xam ñoom lañ teg seen loxo, moo xam njiit lañ ci diine ji bu fekkee réew mi àtte woo ci diine la, wala njiit lañ ci war bërëb attukaay bu fekkee réew yi àtte woo ci diine la, ñu fexe ba foofa ku tooñ ñu andi la fa lañ la war a teg, ak koo mënti doon ak noo mënti mel ak noo mënti toll, lañ la war a teg ci teg loola ñu teg la ko, dana tax bu ëllëgee ku la gis dootu ñemee tooñ. Defe naa loolu lu am solo la ci tooñ bi. Kon dafa mel ne sëñ bi discours bu am solo ngi nii, matul 3 minutes, waaye liñ ci dégg bari na lool ci luy defar dundu doomu aadama ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñu gis ne kon moytu tooñ am na solo lool ci nit ki ci boppam, am solo lool ci biir dundinu askan wi. Ñu gis it ne àdduna bi mënta tegu ci yoon li feek tooñ mi ngi fiy tasaaroo. Mënuñoo dund ci jàmm li feek tooñ mi ngi fiy tasaaroo. Ak dal mënu fi am, sécurité mënta am li feek tooñ mi ngi fiy tasaaroo. Moo tax dañuy def appel, dama boog dañuy def woote jëmale ci mboolem ñi nga xam ne ñuy topp, ñoo xam ay kilifa lañ, ñoo xam dañu leen a yilif, waaye daal ñu jàngataat discours bi, bàyyi ci xel lool, jànge ci liñ ci mën a jànge, ndax dafa fees del ak i maanaa, xëy na dañ koy gën a kii. Ñu dégg ci ne xeeti tooñ bi gën a metti te gën a jéggi dayo mooy nit koo xam ne nii da nga am pouvoir, te yow ay nit ñoo dajaloo, ku nekk cof ci àqam ak yelleefam, jox la ko, ne la dénk nañ la ko, defal nañ ci nangam ak nangam, nga bëlbëti ko jëfandikoo doole jooje di tooñ nit ñi. Loolu moom mooy tooñ gi gën a metti ci àdduna bi, te muy tooñ ko tasaaroo lool. Boo demee ci àdduna, nitu àdduna yi da nga ko fa fekk, boo demee ci nitu diine yi da nga ko fa fekk, muy commencé tasaaroo suñu biir. Kon jëfandikoo doole ji la nit ñi jox ci jalgati seeni àq mooy tooñ gi gën a metti ci tooñ. Te nag maanaam fipp yu baree bari wala révolte yu baree bari mi ngi am ci biir mbooloo yi, ci loolu moo koy indi. Loolu fu mu am te nit ñi waxuñu ci, ña ca war a waxuñu te Kenn waxtaanu ci, bu yàggee nit ñi dañu révolté, te bu ñu xasee révolté nag moom bul xam fu muy yem. Kon xeeti tooñ yooyu defe naa ne fàttaliku nit ñi dana ci am lu am solo lool. Xëy na fi may daanee sama kàddu nag mooy xissa boo xam ne dañu koy nettali, moom itam xëy na am njàngam ci biir. Dañuy wax dafa am benn xale bu ndaw boo xam dafa ma nekkoon ab dongo ci classe di jàng, nekk xale bu am xel lool, waaye farlu lool, yaru lool, am xel lool, mën a jàng lool. Biir classe bi daanaka kenn mënu ko ci. Benn bis nag jàngalekatam ñëw dóor ko dóor yu metti lool te teg ko fenn, te xale bi xamul lu tax mu koy dóor, ndax moom deful luñ koy dóore, waaye daal dóor nañ ko dóor yu metti lool. Xale bi comme nit ku yaru la, mu toog jàpp njàmm rek, waxul dara, muñ. Ñu dem ay jamono nag ba xale bi jàng ba noppi. Bi mu jàngee ba noppi nag, mu di nekk kilifa gu mag a mag ca barab boobu, bokk ca ña jiite foofee. Biñ ko jiitalee nag, mu woo jàngalekat boobee ko dóoroon, def ko conseil technique am numéro 1, di diisoo ak moom ci lu baree bari. Benn bis nag ñu toog ñoom ñaar di waxtaan, xale bi daal koy fàttali xew-xew boobee, ne ko man de bis sàngam damaa gis daal nga dóoroon ma dóor yu metti lool te man defuma woon dara. Boobu loolu daal sabab bi leer na ma ba léegi. Waa ji ne jàngalekat bi ne ko dama laa xool xam ne yow mii ni nga mel ci njàng ak ni nga yaroo ak ni nga yoon bi nga jaar, ëllëg da nga nekk nit ku mag a mag ci biir mbooloo mi. Moo taxoon ma bëggoon laa ñamal naqaru tooñ, bu bés bi la jiitalee doo tooñ kenn. Defe naa ne loolu lu rëy ci biir. Jàngalkat bi li mu def mën nañ ci jànge lu baree bari, waaye xale bi li mu def mënees na ci jànge lu baree bari. Maa ngi jéggalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaaji Mouhamadou Fadil, kàddu yi tënku na, am na solo. Leeral nga ñu ndekete kàddu yi nit ku baax, nitu Yàlla, day wuute lool ak kàddu keneen. Maanaam li ngeen leeral fi lépp lenn lu ndaw la ci li waxi sëriñ bi làmboo, te wax ji ëppul 2 minute yu teg tuuti. Kon fees dell ak njariñ, te loolu bokk na ci li ñu mayoon sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon na ne dañ maa jox jawaami alkalim. Kon mel na ne moom donn na sangam booba ci yooyu. Wax ak ñun ci lu gàtt loo xam ne ku ne lu sam xel naqari naqari, ni nga ko waxee mën na koo mokkal, waaye bis bu setit mën nga cee jël bind. Kon ndekete tooñ lu yàqu ci àdduna moo ko yàq. Sëriñ Fallou leeral nañu ko bu leer naññ boo xam ne jarul di ci jaaral. Dina indi rek li mu wax ne bokk na ci ay jeexitam balaa yu bari ak i musiba yuy xew nii ci àdduna, tooñ moo ko waral. Loolu shaa'irul muridiyya waxoon na ko Sëriñ Moussa Ka, wax ne musiba yeeg balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk, gaa fi moy yee ko ari. Ndax loolu maa ngi ne wax ne bàkkaar day jur bekkoor, te tooñ bàkkaar ak tooñ la. Ndax ni mu ko leerale, lu nekkut fa mu war a nekk rek tooñ la. Saa boo tegee mbir fudul barabam tooñ nga. Joxe ci yu leer yu am solo yu mat a bàyyi xel. Nit soo ko yéegee ba àggale ko foo xam ne waru faa ne, yaa ngi tooñ. Waaye soo ko wàccee foo xam ne weesu na foofa, yaa ngi tooñ. Loolu nag ku ne ci noonu war na ci am lu leer nañ ci suy jëflanteeg nit ñi, ku ne mu xam ne am na béréb, teg ko bérébam soo bëggee mucc ci tooñ. Kon moytu ak tooñ yaatu na yaatu goo xam ne niñ ko foogee sax ëpp na ko. Ci ñetti xaaj yi mu ko xaaj, nit dana tooñ boppam, dana tooñ boroomam, dana tooñ ay moroomam. Tooñ gi dana jëm ci alal, dana jëm ci nit ñi, dana jëm ci nguur yi, dana jëm ci fu ne. Waaye mu wax yu am solo ci jeexit yi nga xam ne ak maanaam niñ ko buñ ko bëggee moytu fu ñuy jaar, loolu am solo la. Wax na ci lu am solo mooy fexe ba tooñ bañ a am moo gën nit ba tooñ am nga ko jéem a saafara. Loolu jàpp la, ndax li ñuy wax ne fegoo gën faju, ndax li na ci faju lu yàgg la te mën naa fekk mu yàq ba noppi sax. Kon ni mu waxee ne suñ bëggee mucc ak tooñ nañ fexe ba tooñ bañ a am, tàmbalee ko ci yar nit ñi ci ñu xam ne tooñ baaxut. Ni mu waxee it yar bi na tàmbalee ci ndaw. Gone yu tuut yi ñu gis ñuy tooñante, buñ leen bàyyee bañ màggee ko, naar yi dañuy wax ne man shabba ala shay'in, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Kon fexeel bu mu ab safa ak tooñ, su ko tàmmee da cey wéy. Kon wane na lan mooy tooñ.
Yan xeeti tooñ moo am, lu tooñ di jur, lan lay wàññi, jeexee di ci juddoo, te bekkoor ci la bokk ak rëng-rëng yeeg yi mu wax fi yëpp. Waaye nu ñuy fexe ba tooñ bañ a am, bokk na ci yar nit ñi ci teel leen a xamal tooñ baaxut, waaye ku tooñ it nag ñu teel ko saafara, saafara su tolloog tooñ ga. Ndax léeg-léeg nit tooñ la it nga fayu ba tooñ ñar bi, loolu it geneen tooñ la. Loolu it ni mu wax li am solo ci luwaay àdduna yi, dañuy tere fayul sa bopp. Ndax lan? Nit ki bu fayulee boppam mën na ëpp, mën na yées, te fayu nag daa war a yem, donte nag baalee gën. Ni mu waxee, li mu wax lu am solo la ci ne di jéggalee ko jëllale mooy kattan dëgg ci nit, matuk nit dëgg-dëgg foofu lay feeñee. Gis ngeen sunu sëriñ radiyallahu anhu, tooñee sut nit tooñ gu gën a rëy tooñ guñ ko tooñ, jële ko ci biiri njabootam, biiri ñoñam, yóbbu ko ci kaw ay tooñi neen. Ba mu ñibbisee teewut mu ne afawtu anil a'da'i. Loolu moo dégg mat, mbokk yi. Kon li mu wax ni wane ne faiblesse la nga gëm ne ku la tooñ tooñ fayu, sañ nga ko de, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, waaye fa man afa wa aslaha moo ëpp njariñ. Noonu la ko suñu borom waxee woon. Kon di mën a bale doon du tooñ na te koo tooñ bal la. Loolu jërëjëf Sëriñ Fallou, yàlla na Yàlla fay la, am na solo. Yaakaar naa mbokk yi teewoon na ñu koy déglu xam nañ ndeke kon tooñ li taxoon Sëriñ Abdou Khadir dañu ko moytuloo mooy lii. Kon sëriñ, ñi ñëw yow ci yow nga leeral ñu ci biir waxi Sëriñ Abdou Khadir, dégg nañ ci mu wax mudaaraat. Mudaaraat dëgg dëgg sëriñ Sam mooy lan, nuñ koy defee ak lu muy jariñ ak ñàkk koo def lu muy wàññi.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yi tedd yi teew ci jotaay bi ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci àdduna bi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di teg nuyoo bi ak ziyaare bi ci loxol Sëriñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne mi ngi toog ci jotaay bi di ko jëmmal, di ziyaare ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Abdul Qadir gi yëpp, muy Sëriñ Cheikh, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafizahu llahu wa ayyadahu wa nasara. Di sant bu baax suñu boroom ci bokkaat ci jotaay bu màgg bii, di jotaay boo xam ne dañ koy waajale bisub Cheikh Abdul Qadir, di ci nafaraat am njàngaleem, ñu seq kook suñuy kilifa Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak Sëriñ Fàllu Buso. Wàll gi nga xam ne moom lañ ci lañ bëgg a taxaw ci waxi Cheikh Abdul Qadir ju fees dell. Sëriñ Fàllu wax na ko, Sëriñ Mbàkke Abdourahman wax na ko. Cheikh Abdul Qadir dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàll yépp, ba ci jawaamiul kalim. Ci ay waxam sax yonent bi loolu dafa bokkoon ci ay jagleem, waxoon ne utiitu jawaami al kalim, am foo xam ne dana wax utiitu mafatihal kalim, mooy baat yu gàtt fees dell ak ay maana. Loolu waxi Sëriñ Abdul Xaadir yépp noonu la meloon. Waxam daawul gudd waaye danaan fees dell. Wax ji nga xam ne moom la wax te ñu wax gàttaay bi, lim ëmb lu yaatu la. Walla gi nga xam ne nag ci lañ bëgg a taxaw tuuti, te mooy lim wax ne te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna yi, ngeen di mudaarante ak ñoom, te lépp loo xam ne soxla nan ko te seen diine terewu ko, terewunu ko, ngeen ànd ci ak ñoom. Baat yooyu, kilifa yi, mbokk yi, baat yu gàtt la, waaye tënk na diggante nit ki ak lim war a séq ak niti nguur, ab jullit. Te bala ñoo ñëw ci mudaarante ji, ndax baat yi, baat bu ci nekk dafa fees dell ak i maana, maanaam amul benn baat boo xam ne amu ci njariñ ci wax ci. Ndax li gën a yéeme mooy Sëriñ Abdul Xaadir dañuy xamal ci biir wax ji lan mooy nguur ci boppam, maanaam li ñu naan nature pouvoir. Pouvoir mooy lan? Fi ne feeñ na ci wax ji. Lim jiital ne te ngeen xam ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna yi, bala ngaa ñëw ci na ngeen mudaarante ñoom, nañ taxaw ci baat yooyu. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna yi. Xam nga pouvoir mooy sañ-sañ bu nit ki yor ngir mën a dogal, ngir mën a jaarale nit ñi ci aw yoon, ngir mën a tere, ngir mën a digle. Muy ay sañ-sañ yoo xam ne li ñëpp bokk moom ci loxoom lay nekk, mu am ca ab dogal. Loolu bu dee ci ñuy jàngale politique, dañuy wax ne nit ki mi ngi koy jële ci ñaar, mooy ci mandat, nga xam ne nit ñi ñoo maase ñépp fal la, muy jox la mandat, muy ñoom daal ñoo bàyyi ni ko sëñ Fall waxoon, ñoo am seeni liberté, kenn ku nekk am lum ca jël ci ay sañ-sañi boppam jox la yow, ngir nga mën a xool maslaha bi ñëpp bokk, noo koy sàmmee, noo koy sayto. Ndax dañuy wax nit ñi bu ñu leen bàyyi woon rek, amul benn pouvoir bu nekk wala benn autorité bu taxaw, kon day mel ne ku man sa boroom duma lay doon. Kon ñu wax ne dunduk doomu aadama ki munta ñàkk kilifteef googu ñu koy wax nguur, nga xam ne kay mbooleem société yi mënuñu koo ñàkk. Waaye ñoom ci gisiinu àdduna, gisiinu politique, dañuy wax ne nguur googu li koy joxe mooy mandat wala loi, maanaam ñu nommé la, ñu jox la sañ-sañ, nga am ab sañ-sañ ci biir sañ-sañ bu yaatu. Waaye bu ñëwee ci waxi Sëriñ Abdul Xaadir, dañ ciy dégg ne moom weesu na gis-gis bu gàtt boobu nga xam da ngay jàpp ne nit ñi ñoo la fal. Dafa delloo mbir yi ci ne nguur suñu boroom moo ko moom. Loolu di lu am solo. Xëy na dina ko jaarale ci ay yoon, ci yoonu élection, yeneen yoon, waaye dogal ba ci loxol suñu boroom la nekk. Moo tax mu wax ne ñi Yàlla dénk. Kon ba ca njëkk mooy ci natiiru nguur, ci gisiinu lislaam, gisiinu boroom pas-pas, mooy Yàlla am na fu mu koy jaarale, waaye moom moo ko moom. Ñaareelu mbir bi mooy ku mu ko joxit dala koo dénk, ndax ñi Yàlla dénk nguur la wax, ñi Yàlla dénk mbiri àdduna yi. Kon ñaareelu mbir mu am solo la, mooy ñu xam ne nguur nit ki judduwaale wu ko, nit ki mayuñu ko ko, saraxuñ ko ko. Nit ku yor nguur daa war a gëm ne dañ ko koo dénk. Waaye dénkaan nag lan moo ciy àq? Dénkaan mooy nit ki da ko war a sàmm, mu xam ne moomu ko, lam cay def lañ ko ca def loola ca war a def. Kon ca it dénkaan da nga ciy dégg ne du sax ci yow. Ndénkaan moom luñ la dénk mooy moomoo ko, mooy faww dana mos a génn sa loxo. Kon loolu mu jiital muy baat yu gàtt, ñaari mbir yooyu ngi ci, mooy nguur Yàllaa ko moom, moo koy dénk na qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tanziul mulka mimman tasha. Kon loolu feeñ na ci biir wax ji. Waaye luñ la dénk it danga war a xam ne kon am na lu la ca war, ca war naa day génn sa loxo, te kon bu boobaa da nga xam ni nga ko war a saytoo. Loola buñ delluwaatee fàttaliku leetar ba Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bindoon Sàmba Lawbe Njaay mi nga xam ne moo nekkoon amiru Jolof. Sëriñ bi wax na ko ca ne ko: wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniami innama saara ilayka bi mawti baadi man qablak wa bi ixraaji baadihim. Ne ko li nga yor muy nguur gi nga yor, bul fàtte mukk ne danga cee jot ci ñenn ci ñi la jiitu woon, ñii dañoo faatu, ñii dañ leen a génne.
Moo tax nga jot ci. Kon nekkoon na ci yeneen loxo. Ca ne ko nag wa sa yaxruju min yadika bi misli ma saara ilayk, nim ñëwee ci sa loxo yi ni la ciy génnewaat. Kon ndénkaan la loo xam ne moomoo ko. Wa lu mu ko ca teg, kon li nga war a def mooy fajtahid fi ma yanfauka fi daarayni qabla xurujika min anniami wa qabla xuruji niami minka. Kon góor-góorlul ci lu lay jariñ àdduna ak alaxira. Ku yor nguur war nga bàyyi xel ne war nga caa góorgóor ci lu lay jariñ tey, waaye lu lay jariñ alaxira mooy bu ci tooñ bi Sëñ Fallu doon wax léegi, waaye def ci lu baax. Ndax boo ci deful lu baax it, buy jóge ci sa loxo jógin wu ñaaw lay doon. Benn nga bàyyi ko fi yow nguur nga dem, wala nguur gi rocc ku ci yow, ndax ndénkaan la te ndénkaan faaw mu génn sa loxo. Nga xam ne wax jooju mu wax rek ne ñi Yàlla dénk mbiri àdduna yi, baat loolu rek buñ ci taxawoon ñëpp déggandoo ko, xam maanaam mi, danañ xam nguur mooy lan, dañ xam ne ku ko yor noo ko war a yore, ka koy wut it dana ko wut ci anam goo xam ne anam gu dëppoo li Yàlla bëgg la. Ndax boo gëmee ne Yàlla koy joxe, yow da nga rafetal wutin wa, ndax da nga koy sabablu waaye mënoo koo jox sa bopp. Kon ki ko yor dana ko sàmm, dana ci jéem a def lu baax, waaye ka koy wutit dana xool na mu koy wute, ndax mënu koo jox boppam. Ndax ku Yàllaa koy dénkaane, bu fekkee nga gëm ne Yàllaa koy dénkaane rek, yow da ngay sabablu te bàyyee mbir mi Yàlla. Te booy sabablu xam ne Yàlla la koy jox, kon da nga ko rafetal. Kon loolu buñ ko déggoon, wax jooju, ñetti baat yooyu, ñi Yàlla dénk mbiri àdduna yi, buñ ko déggoon rek danañ noppalu ci coowul politique. Ndax ñi ko yor danañ ci dalal seen xel, xam ne saa bu waree génn ci seen loxo dana génn ci seen loxo, kon danañ ko rafetal, du leen jaral yenn yi. Ndax loo mën a defit, xoolal ba bari na boroom doole yoo xam ne ña nekkoon ci réew mi ñi mu wuñ leen woon a tudd sax, jàppoo ne boo leen tuddee sax man du ñàkk am na lu lay dégg loo xam ne moom dana ko yëg. Ñu bari doole lool, waaye bañ demee ba war a daanu, kenn xamul la leen daane lu mu doon. Kon nga xam ne kon gëm pas gëm ne nguur Yàllaa koy dénkaane, loolu lu am solo la ci ki yor nguur gi, waaye ku am solo la ci ki koy wut. Kon loolu feeñ na ci waxi Sëñ Abdou Khadre. Waaye mu am beneen sew-sew bu ci nekk boo xam ne bu ma da bàyyi xel la, ndax mbiri àdduna yi la wax. Kon moom nature suñu pouvoir bii mooy kon laïcité bi mi ngi feeñ, koy mooy ñi yor suñuy mbir yoruñu suñu mbiri àllaaxira, mbiri àdduna lañ yor. Kon mooy am na keneen wala ñeneen ñu yor mbiri àllaaxira yi ñoo xam ne sa diine ñoom nga cay déglu. Loolu lu ma ta bàyyi xel, ndax réew mi noonu la tëddee. Bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk melutoon noonu, bi fi saxaaba yi alkiram nekkee melutoon noonu. Ñooñu yoruñu woon mbiri àdduna kese. Seydina Omar yorutoon mbiru àdduna kese, waaye dafa yoroon mbiru àdduna ak mbiru àllaaxira. Waaye biñ demee nag ba àdduna bi àgg foo xam dañ koo séparé muy laïcité, kon ñoom mbiri àdduna lañ yor. Moo tax ñoom seen yoon nekkul ci mbiru diine, lu koy yàq ak lu koy ñaawal ak seen yoon nekkul ci. Kon nag loolu mu am solo moo tax lim ci teg mooy nag pouvoir bu mel noonu nga xam ne moo fi nekk di nguur, nga war a nangu ne Yàllaa ko fi teg, nga war a jëflanteeg moom, nooy jëflanteeg moom. Foofu la kon ne na ngeen mudaarante ak ñoom. Nga gis ne avant muy wax mudaarante bi rek, njàng mu xóot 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 mi ngi ci. Bi mu ñëwee ci mudaarante boobu te sax daf maanaam wax ji mudaarante rek nekku ci, waaye daf ñuy wax naka lañ war a jëflanteeg ñoom. Waaw, naka nga war a jëflanteeg nguur gu mel noonu, ni nga war a jëflanteeg nguur gu mel noonu, ñaar la ci indi. Ba ca njëkk mooy mudaarante. Mudaarante nag dafa am maanaa moo xam ne wuute nag li ñuy wax mudaahana. Am na lu ñuy wax mudaahana li ñu ci jàng, xaw ma nu ñu koy firee ci wolof, xaw ma maralante, xaw ma raayalante, xaw ma daal am na nuñ ko daan firee ci bu ñuy jàng majaalis, waaye baat bi wolof yi fàtte naa ko. Mudaahana mooy da ngay feeñal maa nit ki nekk ci ak tooñ, ngay wane ne ko tooñ gi nga nekk gërëm naa ko, maanaam ànd naa ci, wan ko ci ak ànd ci yow àndoo ci. Loolu mooy mudaahana. Mudaarante nag luñ digal la nit ki mu jëflante kook nit ñëpp. Boo demee ci Saxiixul Buxaari am na baabu mudaaraati naas aw mudaara al muda baabul mudaaraat ma an naas, am na ci nga xam ne ndigal la lu yonent bi digle, mooy na nga rafetal sa jëflente, say wax ci Nit ñi, nooyal say wax, jëflanteeg moom jëflante ju ratax, doonte sax yow mën naa am kii am na juyoo nga ak moom wala àndoo ci nu muy doxale, nga mosla ak moom. Loolu nag règle la boo xam ne bu ñu xoolee suñu kilifa yi ni ñuy doxale, mooy ñoom dañuy jëfandikoo ndigal loolu. Moo tax nit ñi dañuy jaaxle, da ngay ah moom de, ndax ku fi ñëw ñu teral la, dalal la, waxtaan ak yow, nga dem, kenn ku nekk kenn du xam kan lañu àndal, ndax dañuy mudaaranteeg ñëpp. Sëñ Abdou Khadre dañoo dénk kon nañuy mudaarante. Mudaarante nag mooy nga rafetal yow sa jëflante ak nit ki nga séqal nu mu mën a mel. Yow rafetalal sa jëflante, rafetalal say wax, rafetalal say jëf, nooyalal say wax, nooyalal say jëf, bul ñagasal say wax, bul ñagasal say jëf. Yow daal àndal ak yiw ci koy mën a jëflante kooka ak nu mu mën a mel. Looloo tax Imaamul Qurtubi mi ngi doon leeral diggante mudaara boobu nga xam ne mooy luñ digle la ak wala luñ sopp, ak mudaahana bi nga xam ne moom lu bokkul li ci jikko yi nga xam ne yuñ gërëm la. Mu ne mudaarante mooy nga jox nit ki àdduna ngir luy yewinal mbiru àdduna. Nit ki daal li nga koy defal mbirum àdduna la, waaye ngir mbiru àdduna yewénati wala mbiri àllaaxira wala sax ñaari mbir yépp yewéne ci. Loolu mooy mudaara. Mudaahana nag mooy safaan, mooy bàyyi sa mbirum diine ngir rafetal sa mbirum àdduna, ngir jagal sa mbirum àdduna. Waaw, nga xam ne yow mii lii ngay def seetoo ci sa diine, donte sa diine mën na cee loroo, waaye yow yaa ngi ciy am intérêt àdduna, ñëw nit ki nga ànd ca ak moom ca loola, kon yaa ngi mudaahana ak moom, ndax bu boobaa sa intérêt bopp nga cay seet. Waaw, kii daal leer na le moom xam nga ne lim nekk du dëgg, du yoon, bu ñëwee nga wan ne ko maa ngi lay soutenir, ànd naa ci ak yow, kooku loolu mudaahana lay doon. Waaw, ci sëñ boo xam ne inni laa udaahinu mushrikan, moom sëñ bi mudaahana du ko def. Mudaahana moom mooy liñ bañ. Ci gis nañ ne mudaara ma annaas boobu nga xam ne Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati daf koo digle Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci sax na ci sunna. Sayyidatuna Aïcha moo nettali xadis boobu, nee na dafa mos a toog moom Sayyidatuna Aïcha, toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ku yëglu, am lu ca Yonent bi wax, maanaam bu doon léegi daal su ma nee ne subuuxun ma waa ji moom nga ku doy waar, wala bi sa axul ashirati na mu ko waxe woon, maanaam xeeti ŋàññi daal la. Waaye ba mu yegsee ci biir, Yonent bi na mu waxee ak moom wax ju nooy, wax ju yiw, wax joo xam ne dara ci ñagas nekku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba kooka demee, Sayyidina Aïcha ne ko jaaxle, ne ko ah waaw, man sang bi kii bi muy laata dugg si li nga wax ak bi mu ñëwee, xam nga ñu bari nañ ci jaaxle. Loolu sax boo demee ci ñii sara xadiis yi, ñu ngi ciy indi wax yu baree bari. Ci la ñuy dem sax banaan kon ki nga xam ne day fésal jëf ju ñaaw, kooku jëw ko aayut, wala wax luy tax nit ñi bàyyi ko xel aayut, ndax loolu day xaw a nuru lu mel noonu. Waaye dañ ciy jàngate ne nit ki doonte àndoog moom mi ngi ci melokaan woo xam ne melutu yow, bu ñëwee nooyalal say wax sa digganteeg moom. Ndax Yonent bi ba ko Sayyidina Aïcha waxee ne ko ah waaw sang bi, kii li nga wax ci moom ak bi mu duggisoo ni nga doxaleeg moom, dane ko yaa Aïcha, inna charra nnaasi man tarakahu nnaasu ittiqaa fuhshihi. Koo xam ne ñépp dañ koo bàyyi ngir waxam ju ñaaw wala lu mel noonu, dafa mat a moytu. Yow ci sa bopp, nit ki même bu dee jëf-jëf ju ñaaw, yow bul wax wax ju ñaaw yow, waaye yow sàmmal say kàddu, sàmmal sa doxalin. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne luñ gën a ñaawal seeni wax, loolu mooy gën a yëkkati seen daraja. Te jafe-jafe jëng mooy àdduna moo toll foofu, maanaam àdduna nit ñi lu maanaam dafa mel ne nature bu nekk ci doomu aadama nga xam ne ak mbaax ak genn ak Yàlla baal ak caay-caay day nekk. Léeg-léeg caay-caay gi buñ ko mënta wax ñoom it, bu leen ko keneen waxalee, day mel ne day neex ci ñoom. Moo tax nga gis fi ne saagakat yi ni ñu leen di toppee ci réseaux sociaux yi. Waaw, nit ki da ngay def xutba, amu sëriñ mën naa def ab bayaan boo xam ne day am solo lool. Boo ko xoolee ba ay bis bu amee 1000 ñu ko topp, nga gis ku saaga tey nii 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 nii, balaa ngoon ñu ne la 25 000 déglu nañ ko, wala 100 000 déglu nañ ko, wala ko ku toog di live sax di saaga, waaye ñu sus nga dégg ñu nekk ci ñi koy seetaan. Nga xam ne kon adduna bi moo toll fa am na mel ne ñoom ñoo bëgg wax ji ñaaw. Fu mel noonu nag kon fi la gën a amee solo nit ki sàmm ay waxam, di rafetal ay waxam, ba nga xam ne du bokk ci fi nga xam ne fi la àdduna toll. Kon benn bu njëkk bi ñu sëriñ bi digal mooy ñu mu daaranteeg nit yi nguur yi, ñu mu daaranteeg ñoom. Kon mu daarante Mooy li suñu kilifa yi def, nga xam ne duñu wax kenn wax ju ñaaw. Ku ñu war a laabiire nag, laabiire la. Mu daarante nag tekki wut saa boo demee ba gis lay tax, maanaam nga gis ne kii kat waratu fee nekk, moo xam ay élection la, moo xam lu mu mën a jaar. Mu daaraat tekkiwul nag nga élection jotee nga ne ah, mu daarante naa ko woteel ndax mu daarante ak moom. Loolu du mu daarante. Waaw, moom boo xamee ne gënatul ci askan wi rek, lañ la digal mooy def ko ci ak yar ak i teggin, dem wane ne kat man su ma sañoon ñu jële fi kii teg fii, wala su ma sañoon kii toog fi ba tey. Loolu jotewut ak mu daarante dara. Waaye li ñuy bañ mooy di wax wax ju ñaaw, nit ki ñëw nga wan ko kanam gu ñëkk, nit ki ñëw nga jànni ko, nit ki ñëw nga bañ koo faale. Maanaam loolu du jikko joo xam ne kii jikkoy liñ digle. Kon boobu mooy bu njëkk bi. Am sëriñ mooy mu daarante la wax ci suñ diggante kilifa yi, waaye da caa teg te lépp loo xam ne soxla nan ko te seen diine terewu ko, nu ànd ci ak ñoom. Loolu it beneen mbir la, loolu lu am solo la. Ñu bàyyi xel ne kon état ak nguur, citoyens yi dañoo war a jàppalanteeg ñoom ci loo xam ne intérêt nit ñi la. Lépp luy sàmm bakkani doomu aadama yi, lépp luy sàmm xeli doomu aadama yi, lépp luy sàmm alali doomu aadama yi, deri doomu aadama yi, lu tax seen dund ñoŋ, buñ ko tëralee, état tëral ko, war ko doxal, dañ caa war a ànd ak ñoom. Kon bépp politique bu baax, sëriñ bi digal nañu ñu ànd ceeg état politique bu baax. Waaye nag lépp loo xam ne nag suñu diine, comme mbiri àdduna lañ leen dénk, mbiri diine yow déglu ca ka yor sa mbiri diine, ka lay digal la nga war a def. Kon la la état digal, su fekkee ne nekkul loo xam ne dafa juyoog li la diine digal, da nga caa war a ànd ak ñoom. Waaye looy dégg ci mafhum, yaani mafhumul muxaalafa, mooy buñ la digalee sàkkoo ci yow loo xam ne nag sa diine dala koo tere, amoo sañ-sañ ànd ci ak ñoom. Lu mat a bàyyi xel, lépp luy yàq jikko yi, lépp loo xam ne ak tooñ la, lépp loo xam ne ak jalgati la, loolu waroo cee ànd ak nguur su fekkee ne sa diine dala koo tere. Loolu kon waxi Cheikh Abdul Xaadir yi lu gàtt la, waaye lu fees dell loo xam ni ko am sëñ waxoon, mënoon nañ cee bind ay téere ci wax ji. Benn baat bu nekk ci biir wax ji dafa am njariñ. Kon ñaar yooyu lañu sëriñ bi digal ci biir wax ji, ca mooy règle bi nga xam ne ñaari règle la, buñ ko toppee adduna bi day jag, suñu dunduk àdduna day jag, ndax nguur mënu fee ñàkk. Ñi yor nguur war nañoo dégg natiiru nguur mooy lan, ca loolu mooy li Sëriñ Abdul Xaadir jiital. Ñi nga xam ne ñoom lañ yilifit war nañoo xam ni ñuy war a jëflanteeg ñoom ci ñaari anam yooyu, mooy mu daaranteeg ñoom ca buñ ko defee rek, maanaam ak juboo day gën a yomb, ak déggoo day gën a yomb, jàmm day gën a neex a amal. Waaye dimbalanteeg ñoom ci gis nañ ci Sëriñ Abdul Xaadir ci ak dundam radiyallahu anhu, ku fonkoon lépp loo xam ne luñ tëral la ca muy maslaa am, du ko mos a jalgat. Ñi ko xam wax nañ ne assurance am bu mosaa jeex du génn, oto bi du génn, da ko respecté woon. Kon loolu kenn ku nekk am na ñoo xam nag la leen gën a neex mooy nga jalgati yoon génn pour wane ne man borom doole laa, kenn du ma, kenn sañu ma taxawloo, kenn sañu ma kii, kon du ma kii. Waaye moom da doon wan ne moom bu génnoon it xam nga ne kenn du ko téye. Waaye ngir rek, ngir yoon liñ tëral ne yoon la te muy njariñul ñëpp, moom na ci tënku rek. Ay bind la doon joxe, ci yooyu am na misaal yu bari yuñ ci mën a joxe. Kon li ñuy daanele rek mooy wax ji moom wax ju leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci nekk, mooy jawaami'ul kalim boobu yonent bi waxoon, Sëriñ Abdou Xaadir da ko cee donn. Ndax baat yoo xam ne tey boo ko doon wàññi mën naa bañ mat 10 baat, te mu fees dell ak njariñ, baat bu ci nekk fees dell, muy doon loo xam ne buñ ko toppee dañuy amal njariñ ci suñu dundu tey, waaye amal ñu njariñ suñu dundu ëllëg. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal te taal suñu bàkkeem, te yàlla nañ ko gën a dégg, ndax lii dañ koy war di gën a yaatal, di ko jàngale fu àdduna toll, ñu di delloosi waxi Sëriñ Abdou Xaadir ji, bu ko defee ñu di ci jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am yow it am na solo lool, leeral gi tënku na, leeral nga ñu tomb xam ne moo jëmoon ci baat bi Sëriñ Abdul Xaadir jëfandikoo, muy ñuy mudaaraante ak kilifay àdduna yi. Leeral ñu laata loolu Li ko lal ñi Yàlla dénk mbiri àdduna yi. Wax ju am solo nga ci wax, muy baat yu mën a taxaw. Sëriñ bi jàngale ne kon ci biir wax ji ne li fi nekk, dënd bi, li fi nekk lépp Yàllaa ko moom. Lu fu waay di yor it ci coobare Yàlla moo la ko yore, waaye kenn du ga Yàlla ba jël ci nguuram gi lenn loo xam ne joxu la ko. Bi ci des it, li nga wax ne dénkaan la, kuñ ko teg ci sa loxo, koo mën a doon, xamal ne Yàlla dala dénk, bis dana ñëw mu ñu nangu ko. Wala budda yawman an turadda wadaa'i'u. Loolu bu ko nit xamee rek, loo ko dénk dana ko rafetal ngir delloo ga. Ndax boo koy delloo, lu jag la woon bañ la koy jox, lu am njariñ, kon boo koy delloo war naa mel noonu. Loolu bu ko ñëpp doon bàyyi xel, kenn du rafetal, kenn du ñaawal wutiin, kenn du ñaawal yorin. Ndax loolu lépp nag ci wàllu àdduna moom, ñi ngi ñaawal wutiin, ñi ngi ñaawal yorin. Te loolu fàtte ne Yàllaa koy joxe la. Li ñuy def ngir jot ci sabab la. Jaam bi li ko war mooy na sabablu. Bu ko Yàlla dénkee nag, mu xam ne responsabilité te bu ëllëgee dana ko laaj. Ndax kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyyati. Loolu mel na ne bàyyiloo na ko xel ñëpp. Nga xam ne ci biir wax ji kilifa yi dégg nañ ci seen wàll ne yéen kat yéen a fi nekk yilif mbiri àdduna yi, waaye na ngeen xam ne dañ leen koo dénk. Kon judduwaale wu leen ko, du des ci yéen, faw ngi mu génnaat seen loxo. Yow mi koy wutit na nga xam ne aw yoon la am, waaye Yàlla koy joxe. Boo sababloo, boo jotee baax na, boo jotul xamal loolu Yàlla, loolu Yàlla dogal. Sëriñ Fallu ci biir bi muy leeral waxoon na ñi ñu war a bàyyi loo xel nit ñi ba tooñ man nit ki ni mel neex. Wax na dëgg, ndax nit dana sabablu amut, mu da koy bëgg a jëñ keneen, fekk Yàlla nam moom wërta am. Te it sax boo demee am baaxut ci moom, gënul ci moom. Loolu lu am solo la, Sëriñ Sam, ni ko sëriñ bi waxee. Leeral ñu it mu daaraat mooy lan? Mooy yow nga rafetal sa jëflante ak nit ñi, nga rafetal sa jëflante ak nit ñi. Ndax nit ñi moom noonu lañ mel, am na ñoo xam dañuy ñaawal, am ñuy, waaye yow moom fexeel ba nga rafetal, fexeel ba bu nit ñi ñaawal it nga yow. Loolu lu am solo la, ndax bari na ñoo xam ne li Sëriñ waxoon ne ñoo xam ne seen logique mooy fayu, ku ma wokk ma xori ko, maanaam ku ma tooñ ma tooñ ko ba fayu, fay fañ fa te tegaat ci dara. Loolu it di ta bàyyi xel. Loolu ci wax ji it rek, ñi Yàlla dénk mbiri àdduna yi, moo di ne du lépp lañ bon le. Dëgg la, attewuñ ci diine de, waaye du caa génne seen lépp bon. Kon ñun nattukaay bi ñu war a yor mooy diine. Lépp lu ñu woote te diine terewu ko, sëriñ bi nee nañ ci ànd ak ñoom, ndax day doon luy defar àdduna, di doon luy amal njariñ nit ñi. Waaye nag bu diine taxaw leen, ku la woote lànkal. Lépp lu diine di baax, ku la ca woo bañal. Lépp lu diine ne lu xaram la, ku la ca woo bu ko wuyu. Maa xam ne nga xam ne yow boo jàkkaarloo kii nit ki, booy ànd ak moom it, ànd ak ànd gu tegu ci ay principe la. Man daal ci réew mi laa bokk, lépp luy jëmale kanam réew mi, sama diine terewuma ko, dama ca war a ànd. Bu ko kilifa tegee, dama ca war a ànd. Loolu mu wax moo tax Sëñ Abdou Khadir lu waaye yi teg fii ngir nit nekk ci lu am njariñ, mën a dund dund gu jag. Noonu la woon ab otoom te yoroo permis, ndax tooñ la te kenn wërta tooñ. Te li wax nii am na ñoo xam ne buñ ko defoon jàmm cay mujj, waaye moom day jàngale nit koo xam ne leer na ko ne du tooñ te ku ko tooñ mu bal, du tooñ te ku ko tooñ mu bal. Waaye ànd ak loolu, lépp luñ wax ci réew mi ne yoon da koo tëral, nañ koy doxee nii, moom fa su ko yéene wàcc. Kon moom lam doon digle ma ngi ca woon. Loolu it ñu war cee jàng lu baree bari ni ko sëriñ Sam leerale, muy baatub mudaaraat daal. Ndeke baat bu yaatu la boo xam ne ku ne ci noonu war na ko teg ci kanamam saa buy jëflante keneen. Du koo ko mën a mel, bu dee rafetal na nga fexe ba dàq ko rafetal, bu dee ñaawal yow na nga rafetal. Ndax delloo safaan moom ñëpp ko man, waaye nag du njàmbaar, du ndam, du ngóora. Sunu borom dafa dénkaane woon, digal ñu wa qulu linnaasi xusna. Ba mu koy wax boo xam ne nit ñi danañ wax lu ñaaw, waaye yéen wax leen lu rafet, yéen wax leen lu rafet.
Kon sëriñ bi foofu la doon woote, nañuy mudaaraat ak ñëpp, waaye kilifa yi àdduna yiit bu ñu mudaaraanteeg ñoom ci maslaa, wane lu rafet, ku ñëw di wut si da nga ko wan jàmm, wan ko dal, déglu ko, bu noppee nga ne ko dégg naa la. Doo jànne, doo xaste, doo wax safaan, waaye nag doo diggee loo narut, doo ànd ci ay neen, ndax loolu bokk ci mudaaraat. Doo diggee loo narut, doo ànd ci ay neen. Loolu it muy lu am solo. Bi ci des it, saa bu mbir ñëwee jóge ci nit yi àdduna, bul sànni mutlaxan, waaye bul téye mutlaxan, teg ko ci nattukaayu diine. Su dee loo xam ne diine kat nangu na ko, mu leer na la njariñu nit ñaa ngi ci ak dala ngi ci, nga ànd ci ak ñoom, mooy ndigal li. Waaye bu diine àndut, lor ne ca nag, kenn toppaloowu la ko, boo ko xëttee xëttoo ndigal, ndax ndigalu Yàlla nga topp. Loolu it jàpp naa ne bind bu am solo boo xam ne toll nañ ci jamonoom, nit ñi di ko teg ci seen kanam. Kon nattukaayu jullit mooy diineem. Lépp luñ gaaral ci sa kanam, xool ba tegal diine ba xam lu ci diine wax. Bu ko diine rafetloo rek ànd ca, ginnaaw sa kilifa la ci àdduna. Bu ko diine ñaawloo, ne ko nag Yàlla ma la gënal, Yàlla gënal la, du càggee da nga ko noonu, du càggee da nga ko kontar. Loolu di kàddu yu am solo. Kon ñi ngi sant baax mbokk yi, Sëriñ Fàllu di sant Sëriñ Sam. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne mbokk yi teewoon ak ñi déglu xam nañ ne waxi Sëriñ Abdou Khadir ji wax ju mat di teg saa su ne la, kenn ku ne, ndax ni ko Sëriñ Fàllu waxee léegi, Sëriñ Sam wax ko, wax ju gàtt la joo xam ne ku ne ci noonu mën na ko mokkal. Jaado woon na saa boo xëyee déglu ko bala nga génn ba noppi nag daf ko sa mu lu lay jiide. Loo dëgmal bàyyi ci xelam la ci waxoon, nee na la moytul ak tooñ. Kon foo dugg rek fexeel bul tooñ. Lépp luñ la dénk fexeel ba teg ko ci yoon. Képp koy jëflanteel fexeel ba bu ngeen tàggoo bu mu wax ne tooñ nga ma. Sa borom bi la bind moom la, bul toog fenn ba yëg ni tooñ nga ko. Sa morom noonu, sa bopp noonu. Te li ñu bare bare nag, nit ñi ñaa ngi tooñ suñu bopp ci bari bari. Waa na nit nu muy doyee dee doye del ko boppam ak tooñ gu rëy rëy la, ndax dem ba tëkkeetoo dara, amatoo war ma ci kanam nit ñi ndax say jëf ak say jëflante, loolu tooñ sa bopp la. Doomu aadama Yàlla da ko teral, wala xadd karam na bani aadam. Kon wuro doye di ba wàccee sa bopp ba tekkeetoo dara ndax ak tooñ ngir àdduna ci loo xam ne Yàlla noppi na ca. Kon daal jërëjëf, am na solo lool. Kàddu gu mujj gi nag kàddu gu Sëriñ Sidi Muxtaar lay doon, mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi, jiite mbooloo mi ne ci suñ kanam. Mooy ñu di ko ñaanal bu baax, suñu borom dëgëral ko, dooleel ko. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet la àndeek mbooloo mi. Waaye bala moo ñëw nag, danañ woo Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop, nee na mooy amiru Shu'ara. Danaa ko jéggal nag, am na lu ma bëggoon a nettal sax, waaye day bañ mu jàpp ne damay fayu. Naa ko jéggal tey ba beneen bu soobee Yàlla. Sëriñ Lamine, bismillah.
Nim fonke julli xam nga ko, boo ko xamul ma wax la ko, ubbil sa nopp déglu ko, ma wax la nim ko yitte woon. Nim fonke julli xam nga ko, boo ko xamul ma wax la ko, ubbil sa nopp déglu ko, ma wax la nim ko yitte woon. Amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fépp taa ba ne xelaw, foo jóg gi mel ni ak siyaan. Nit ñaa ngi ko naan jullil ci biir, ngir fépp fépp dafa niir, te taw bi daa bari te foor, te daaru naan mi ngi ngëleen. Mu jël parasolam firi di xuus cawal may ter teri, kanam ga leer di leer leri. Tisbaar la woon, Baxdaad la woon. Ba mu jullee ba ñëw mu ne yére yu tooy du moo tane yére yu ñuy xoyom, ma ne nan jaamu rabbul alamin. 78 muy ngelaw ba kenn gisul fu mu mën a aw. Ajuma jooje cey la xew, Tuubaa la woon dik tàkkusaan. Seex Jiili toog ci ab fotoom naa jàng leen yéen yaa salaam, bañ ne Allah mu mel ne daam. Ngelaw du ngantal ilimaan. Seex Jiili bam jullee ba ñëw ne seelu naaj seelu ngelaw, muy wisal nga seelu taw, mbalkam yeneen ba doo ca naan. Naajul tawul te ngelawul, te sun borom daa leblewul. Fuñ noddatee nañu jubal te jullikaay ya benn yoon. Ma wax la tuuti ci tabam, nga xam ne gaynde ak tëbam bokkut ko mos duñu yam.
Tab yépp suuxaloon na leen. Daa am ku ñëw di wut ndimbal, bawoo fa Tàmba, ñàkk njël. Dëkk bi kenn la fi xamul. Mu wax ne naa seet ilimaan. Ba mu ñëwee ba nuyu ko, ba seet jëmmam ja sopp ko, tax la yitteem mu nëbbu ko. Seex Jiili laaj ko lu mu doon, mu ne ko aajo laa amoon, moo tax ba tey jii ma ñëwoon di la siyaar di sàkku ñaan. Dama jógeet fu sori woon. Sëñ bi ne aajo ja lumu? Waajaa nga sëgg yërëmu, ngir lim ba daa xaw a limu. 100 000 la bëggoon. Am na keroog ñu fa newoon, naa kii li muy wax lu mu doon? 100 000 laa bëggoon. Kii daa wérul am lu mu doon. Sëñ Daam Maram mi femm leen, gannaaw nga xam ne gis na leen, bawoo fu sori romb leen, te tudd leen ko noppi leen. Fekkoon na Jiili na ca biir, waajaa nga beru fële goor. Sëñ bi ne kaccit abu béer, daal dina sëñ Daam déglu leen. Sëñ Daam de kii lim bëgg moom, kenn ku dul sama boroom mënu la tee ma def ko moom, doon tele sax nekku fi woon. Sëñ bi ne waaja ñaara am, 20,000 moo fi am, naa la ko jox nga paas ci dem. Am na loo batale woon, bëggoon mu delluwaat këram, ba mën a lijjanti mbiram, jaaxle du am ci waa këram. Sëñ bi ne tallalal ma ñaan, wala nga toog ba alxemes, bu ñu demee Tuubaa li des, ma jox la daay jeexalu sas. Lii ma la wax bustaan la woon. Waaja ne ngan gi ma fi mos, su ma fi doon toog bisi bis, yàllante muy 100 bis. Daay toog ba alxemes ca ngoon. Ba ñu demee lam ko waxoon, la ko joxoon nam waxe woon, 100 yu mat la ko joxoon. Kum dig bëccëg du yegg ngoon.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci santam. Di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, dolli ak wéram ak kàttan ba mu eggalee li mu bëgg a liggéeyal waajur ca nu ànd ko moom. Ñu ngi leen nuyu ci turu njabootuk Serigne Abdou Khadir gépp, tam lu ko Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñ, ak Cheikh Ahmadul Fadil ak mboolem seeni rakk. Nuyu bi ñu jiital ko jëme ko ci ki nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi, Serigne Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, dolli ko wér, sàmm ko, musal ko, ba li mu naan liggéeyal maamam ji mu eggale ko, ba naa yeneen naal ba eggale ko ca nu ànd ko moom. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawu gi nga xam ne mi ngi koy taxawu njabootu Serigne Touba gi, di ko taxawu yoonu murid bi, rawatina nag kër Serigne Abdou Khadir gi. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal. Di sant mboolem njabootu Serigne Touba gépp nag, dara ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mamadou Mourtala, ak dara njabootu Soxna Fatija ba ci Soxna Maymuna. Waaye di sant mboolem mbokki Serigne Touba yi itam nag, ñu mbokkal ci wet anam yëpp nag, ci waajur jigéen ak waajuru góor. Ñu ngi sant ñëpp, ñëpp xam nañ ne bis bi seeni bisa ba ñëpp ñu ngi ciy jàpp di ko ànd ak ñun, diñu ci taxaw bu baax a baax. Ñu ngi sant bokk yëpp. Di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo doon waxtaan léegi ci waxtaan wu am solo bi ñuy def, waxtaan woo xam ne dikk na ci jamonoom. Ku ne xam na ne fii àdduna toll, Sénégal bokk ci, tooñ bi bari na lool. Te léegi dañ lay tooñ ba noppi duma la boole ci, ndax doole moo dafay ëpp doole léegi dëgg. Ba tax na ni ngeen def delloowaat lit, xamal leen lii ak tooñ dëgg-dëgg ak li nekk ci ku tooñ, li ko sunu borom dig, ku ko xam boo déggee wax ji, boo daa tooñ danga ko moytu, boo ko defutoon danga ko daw. Kon nag waxtaan wi am na solo, dikk na ci jamonoom. Léegi tooñ yi dafa bari, bari na ci wax, waaye bari na ci jëf.
Yépp mën naa indi musiba. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Moo daaraante googu itam lu am solo la, ndax nit ñi moom itam léegi noonu ngeen ko tàqalee, ñu bari xàmmewuñ ko. Lu dul dëgg moom kenn du ci mu daarante ci ak loo xam ne nag islaam waxu ca dara moom, ca muy luy defar di yéwénal, kooku mu daarante terewuñ ko. Kon leeral gi nga xam ne Serigne Sam def na ko mooy am na solo loolu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Xam nañ ne kii ñuy waxtaanee moom, yéen ñi ko doon def ëppalewuñ leen ci, ndax ku ne Serigne Assane moom moo jàngal Serigne Abdou Khadir, bu ko sëñ Mbàkke jàngalee tuuti, Serigne Assane la ko boolee doon, moom la àndal dem Màkka ba des fa. Kon kooku bu doomam dee wax ci moom, yaakaar naa ne xam na ci moom lu wér. Sëñ Saad bi itam, waajuram sëñ Abdourahmane Imam, diggante ak sëñ Abdou Khadir duñ ko wax kenn, mbokkama woon, xaritama woon, soppeem woon. Kon nag tànn ngeen leen tànn, ku leen xam-xam ne def nañ lu war a def. Waaye yéen itam nag biñ leen tànnee, taxawaay ngeen taxawaay boo xam ne mën na sëkk ba ku ko dégg rek xam na ne ñii li ñuy wax xam nañ ko, ca mën nañ koo joxe ba nit ñi jariñ ci. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mii moom itam, nga xam ne buñ tàmbalee ba fi mu ne lii may def moom moo ma ko baaxoo defal. Fu ñu dem fu ne buñ waxtaanee mooy tontu ci turu comité bi nga xam ne ñoo yore maaru màggal gi. Tey nag lim nekkoon di modérateur bi moo tax ma jël kàddu gi, waaye moo waroon jël kàddu gi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax. Waaye ñoom sax waruma leen gërëm, ndax li ma ci doon lañ ci doon. Ñu ngi gërëm bu baax nag barab yi nga xam ne jaar nañ fa, ndax xam ngeen ne tey lañuy tëj jataay yi nga xam ne moom lañ tegoon ngir waajal màggal Sëriñ Abdou Khadir. Mu doonoon ñeenti jataay. Bu njëkk ba ñu ngi ko defoon kër Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Omar. Tabarkalla, ba fa demee moom itam waxtaan wa am na solo lool, fàttale nañu diggante sëriñ bi ak Sëriñ Omar, ndax moom itam diggante ak Sëriñ Abdou Khadir, ku xam Sëriñ Abdou Khadir xam nga Sëriñ Omar. Dama daa bu masaa Sëriñ Abdou Khadir bu dem fenn, yéen ñi ngi dëkkal moom du ngeen ko wax mukk ci àdduna, du tax donte rajo da koy wax tam moom da koy jëlee rek, waaye moom kàddum da ko jëlee. Waaye bu fi nga ko daa xamee moom, boo gisee guddi jot sëñ Omar ñëw fi ak sëñ Matar Bousso, ndax bu sëñ bi dee dem day teel a xëy, day na wax ñu fanaan si. Bu defee nag buñ fanaan si rek xamal ne sëñ bi dana xëy suba, fu masaa jëm ànd ak ñoom. Kon nag loolu lañ ci doon taamu ci yóbbu ko kër sëñ Omar. Waaye sëñ Fallu itam taxawaay na ci taxawaay bu rafet, waxtaan bu am na solo lool, bari na yem fan def itam suñ mbokk Bousso bi fa nekkoon yëpp keroog seen xol sedd na. Bu ñaareel bi ñu ngi ko defee ci kër sëriñ Mouhamadul Fadilu Lo moom Cheikh Matar Bintu Lo, moom itam diggante sëriñ Matar Binta ak sëriñ Touba, ku xam yoon wi xam nga ko. Sëñ bi wóolu woon na ko, doyloo ko, mu doon secrétaire am di ko bindloo lu ko ñor lu ne. Moom itam mu ne mun diggante ma waa kër sëriñ Touba yëpp rafetoon lool. Waaye sëriñ Fallu moom itam nag yàlla def mu doon ab cëram ci cër bu sëriñ Abdou Khadir ci kër sëriñ Matar Binta, cër boo xam ne da ko sëriñ Abdou Khadir da ko safoo woon, daa ko seereere fu mu nekk ak fu mu nekkut, pastéefam ak taalibeem. Loolu nag lan fa doon dàkk mooy ban fa demee njabootu Cheikh Matar Binta gépp ñëw nañ ànd kook ñun, taxaw fa taxawaay bu rafet, def fa waxtaan wu rafet. Abdou Jili Mbàkke def ko fa moom sëñ Fallu ci sëñ Abdou Khadir, muy wax wax ju am solo. Ñu waxtaan fa itam ci sëñ Matar Binta. Bu ñetteelu jataay bi ñu ko defoon sama kër gi moom itam Sëriñ Seexuna Buso moom laa ko doon defloo, moom Sëriñ Cumbuleen ak Sëriñ Sam Buso moom Sëriñ Wudot. Ñoom itam waxtaan wa tubaarkalla am na solo lool, mat na sëkk. Ñu doon ko tëjee tey jii rek fii ci kër Sëriñ Abdou Khadir. Tubaarkalla tey nag moom jataay bi am tubaarkalla bi mooy bu ñu doon wax mooy moo tëj jataay yi. Waaye nag am na solo lool, képp koo xam ne seetaan nga ko ca bàyyi ci xel bu baax a baax, na nga xam ne déglu nga ñu xam li ñuy wax ca man koo joxe, ndax nit dana xam waaye bu koy jottali du leer. Waaye ñii nag booy ndégg xam ne ay communicateur dëgg lañ, set na wicc, dara lu lënt néew ca. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di sant mbooleem fi nga xam ne demoon nañ fa daal di fa waajalee màggal gi.
Ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon waxtaan ci màggal gi itam. Di sant nag comité bi nga xam ne moom lañ àndaloon ci liggéey bi. Ñoom itam ban tàmbalee ba fi mu ne noppalootun. Bët bu set ñi ngi daje seet fu mu war a jëm. Xam ngeen xat-xat yi bari na ak jamono ji, waaye saa bu ñu waree dem waxtaan, ñëppay bàyyi seen itte ñëw, ñu àndandoo dem fekkee ñooña ba waxtaan wa egg, ñu soog a delluwaat. Kon nag ñu ngi sant mboolem ñi ma seqal liggéey bi, di leen gërëm bu baax a baax, di leen xamal ne sama xol sedd na bu baax ci seen taxawaay ci mbirum Sëñ Abdou Khadir. Ndax yëmul ci màggal gi rek nag, lépp loo xam ne yëngu na ci kër Sëñ bi rek, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen itte ànd kook ñun ba mat sëkk. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Képp koo xam ne ànd nga ci liggéey bi rek, baa nga jàppoon ci rek, xamal ne Serigne Cheikh Mbacké yëg na ko, njabootu Sëñ Abdou Khadir gépp yëg na ko. Ñu ngi lay ñaanal Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo tax ngay jëf, te gëm nañ ne am nag fay, Yàlla fay leen lu kawe seen jot yëpp. Seen ko teewaat koy ati ati at, ca at mu ne lu ñu def rek mu bu dee ne ñu xeeb ko. Kon nag loolu moom lañ doon sant mu, ndax lii nga xam ne ñu ngi koy def lu am solo la, ndax dana tax ñu xam dëgg-dëgg Sëñ Abdou Khadir, waaye ñu xam ay bunt yu bare bari ci diine loo xam ne waroon koo xam. Moo tax ñuy tànn at mu jot ñu wër ñetti waxtaan ba ñeenti waxtaan, waajale ko màggal gi, soog a jëm ci màggal gi. Kon nag ñu ngi woo ñëpp tam nag ñu ak ci bis bi nga xam ne ci leen jëm, muy altine, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Abdou Khadir Mbacké gane woon àdduna, ci Serigne Touba waxoon ci wax juré ci sunu maam Thierno, muy bis boo xam ne bis bu njëggal la, bisu ngoreel la, bisu xéewal la. Képp koo xam ne waxe Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la. Képp koo xam ne bëgg nga ca daje ci yooyu mu digge woon, muy njëggal gi ak ngoreel gi ci sawara, fexeel ba bu bis bi ñëwee boo ko mënee nga ñëw teew ànd ko ak njaboot gi. Képp koo xam ne mën ngaa jàng Alxuraan baa ma nga jàng xasida, buñ ci eggee fii ci kër gi incha Allah den si yendoo jàng, yendu fee def ay berne. Ñu ngi sant bu baax Sëriñ Cheikh bu baax nag ci doyloo gi nga xam ne doyloo nañu ko ci liggéey bii ak bàyyee gi mu ñu ko bàyyee, ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, ndax xam nañ ne matuñu, waaye seenu mat nag moo tax ba li ñuy def ñoom duñ ci gis dara, nun ko doxalee rek mu rafet ci ñoom, jekk ci ñoom. Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, di gën a soññi nit ñi rek ci waxtaan yi. Liñ ci doon jublu lépp mooy ñu jël ci ay bind di ci jàngat. Ca boo xoolee àdduna si, li ñuy dal lépp mooy daw responsabilité. Moo indi kenn nanguutu yar sa njaboot. Ku juddu rek nga bàyyi ngir daw responsabilité. Te Yonent bi wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Fekkoon loolu ñëpp téye nañ ko rek, li xew dara du xew. Mag ñi kat li leen dimbale woon ba seenu njaboot rëccu leen, dañ leen a téye woon. Ko boo xëyee da nga xam sa doom ci li muy nekk, bu bëccëgee da nga xam ci li muy nekk, bu tëddee, buy tëdd yaa ko tëral. Léegi nag nit ñi dañuy daw responsable, boo xëyee da ngay dem rek dem sa yoon, doo xam say doom fu ne. Ñi nga xam ne ñu ngi joxe nga seen doom ñi jàng sax, buñ la ko joxee génnante seen yoon du ci nekkati. Xanaa mu wéradi mbaa dara dal ko, boobaa nag moom ñëpp ñëw taxawal la lool. Kon nag nañ delluwaat suñu bopp ci yar sunu njaboot, te xam ne lii nga xam ne mooy raam ci réew mi, li nu ci mën a jël delloosi mooy yaraat suñu borom, sunu njaboot ci yarub Sayxul Xadim, mooy jàng ak tërbiya. Ndax fi ne jàng baax na lool, waaye yar nag moo ëpp solo. Danga koy dégg ñu ne Sëñ Masamba Kanni waxoon na ko, ñu yóbbu Sëñ Daam, ne leen dañuy jàng, dana leen bu ngeen bu Sëñ Daam ak Sëñ Mara ñoom jàng ak yar laa bëgg, waaye bu daree ñàkk nag, na ñàkk, na jàng bi ñàkk ci yar leen. Ndax ku yaru moom kenn du ko toroxal mukk. Xam-xam nag man nga ko am ba ñu toroxal la, ndax boo ñàkkee bi yar. Kon nag nañ góorgóorluwaat ci yar bi, ca bañ a yàkkamti suñu gone yi. Léegi nit ñi dañuy yàkkamti lool, buñ la joxee gone bu dëgëree rek, yaay jaay taxaw fee ku ne na daa war a liggéey. Te liggéey moom nit Am na 7 at di liggéey ba am 70 at te du am teraanga. Jàng nag moom mooy li nga xam ne boo ko defee faw nga am xam-xam moom. Liggéey nag moom taxut am xaalis, taxut am alal. Kon nag li nga xam ne moom ci day jàng moom day wéy. Boo ko deful ci ngone rek, boo màggee mënatoo jàng moom. Kon nag ku toll ci jàng dañ koy bàyyi mu jàng, buñ bëggee mu ànd ak yar ca bañ koo yàkkamti nag. Ñu ngi jeexale wax ji nag ci soññaat suñu mbokk taalibe yi, ñu gën a góorgóorlu ci taalibe, gën a góorgóorlu ci topp ndigal sëriñ bi. Ni ko kàddu yi sëriñ bi jotle woon léegi rek, sax ci jaamu Yàlla ca dëppale kook sunna, ca sax ci ndigal sëriñ bi, te moytu tooñ. Yooyu buñ ci tënkoo rek, li ñuy ragal lépp du ndajeek moom. Ndax Sëriñ Tuubaa moom am njàngaleem ak yaram weesuut lislaam, weesuut lislaam. Dafa am sama mbokk mu baax moo xam ne sama xarit di waa kër sëñ bi, am ndaje woon, ñu dikk ni ko ne ko ay bokk ñoo xam ne bokki jullit lañ, dikk ne ko danoo bëgg nga bokk ci lii ndax mbokkum jullit nga wax ba noppi mu leen man de duma jullit, duma jullit, murit laa. Ñooñu jaaxle lool, mun leen du fekkee mbokk jullit, mbokkum jullit ngeen di wër, seet leen keneen. Man murit laa, mbokk murit laa. Ñu koy wax mu ne waaw, xam nga murit moom, jullit moom mën naa murit yoo xam ne xamuñ Sëñ Tuubaa sax, jullit yoo xam ne xamuñ Sëñ Tuubaa, xamuñ Sénégal sax. Waaye mbokk murit rek moom da ngay doon jullit ba doon murit. Kon moom mu ne moo tax mu ne ko murit laa man, murit. Ndax mën na maa nekk, mën ngaa nekk jullit te doo xam koy Sëriñ Tuubaa. Waaye murit nag boo ko defee da ngay bokk Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñun nañ jàpp suñu murit googu bu baax a baax te góorgóorlu ci sàmmale sëriñ bi nag lim bëggoon, te di ko moytul lim bañoon. Te nga xam ne dëkkam bii ñu nekk dafa dem, da koo def ndénkaane. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Dëkk bi sëñ bi da koo def ndénkaaneel suñu borom ba faw. Te bi mu koy sanc dëkk bi itam, jàng ak jàngale ak yar moo ko taxoon mu sanc ko. Leneen lu fi dikk rek da cay yokk, waaye looloo taxoon mu ñëw fi. Kon nag yooyu nañ ko koy sàmmale bu baax a baax a baax. Ni ma ko waxoon bëkk démb rek fee, maa ngi koy réaffirmer di ko renouveler. Muy lii nga xam ne moo xewoon fan yii yëpp. Yàlla def na sama leen mi nga wàññi ko. Muy karawaan yi nga xam ne moo daa am ci dëkk bii di wër jumaa ji. Oto yu bari di corne, teg sonorisation, di wax joo xam ne wax ji amul kenn, amul lu muy njariñ. Loolu duy teggin ci Tuubaa gi, duy teggin ci dëkk bi, rawatina ci penc mi nag. Ñëpp ñoo xam ne bi ma koy wax moom sama yëg-yëg la woon. Waaye ginnaaw bi nag gis naa ne murid yëpp foofu la nekkoon ndekete. Bëggoon na ku leen ko waxal. Kon nag ñi ko doon def nañ xam ne ñi ngi doon def loo xam ne neexut murid yi. Dañ cee amutoon pexe rek. Waaye neexu leen. Kon nag te képp koo xam ne ab murid nga, war ngay fexe ba lu neexut murid yi nga di ko moytu. Kon nag ñu ngi koy fàttaliwaat ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu politique ci dëkk bi. Kenn terewu fi politique, waaye nag nan ko defee dëkk bi spécial la, léppam spécial la. Brigade spéciale la am, commissaire spécial la am, léppam spécial la. Noonu nag lañ war a politiciens yi sax na xam ne kon dëkk bi spécial la. Kuy politique nga ànd ak yar ak i teggin, booy dugg fa ngay dugg, waaye nag bañ a def ay cortège ak i corne ak i yuuxaloo. Loolu daal moom ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Tey ñaan Yàlla sëriñ bi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp itam, mu joxe ci ndigal ba nga xam ne loolu moom daana fi jeex ren jii ba delluwaat fa newoon. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ko noonu itam ñu ngi sant bu baax monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci nga xam ne taxawaay bi mu taxawaay ci màggal gi, ndax man jógee ci CRD ma nga xam ne ñu ngi ko doon defee Jurbel, ña fa jëloon engagement, wax dëgg Yàlla mooy moom ban dikkee rek la tàmbali. Xëy na fan yi taw bee taxoon ba liggéeyam xaw a des, waaye moom leer na ne dana eggal li mu doon liggéey.
Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant te di ko ñaanal. Mboolem ñi nga xam ne nag ñoom lañ defoon ay engagement ca gouvernance, ñu ci bari nag am na ñu tàmbalee ko sax, am na ñoo xam ne itam nag tàmbale naan waaye matut, waaye nag ku mel ne Senelec moom góorgóorlu nañ bu baax, Sonatel itam góorgóorlu nañ bu baax. Ñi nga xam ne ñooy service d'hygiène commencé na liggéey bi nag, mi ngi sooxe lool moom, ndax démb lañ tàmbali te démb teel na noo wàcce, tey jii itam benn oto ñëw teel la wàcc. Ni ñuy doxee moom, bu ma jot naa ne buñ ko soppiwut lan soxla woon ci ñoom duñ ko am. LONASE tam woote na ñoom dana ñëw tey incha Allah. Ñu xam ne daal la ñuy yëkkati woon foofa, ñu jëlee seen engagement, ñu ngi leen ci séntu nag. Te yaakaar naa nag lu weesu ajuma nag moom am na ci yoo xam ne sax wax nañ ne disponible na, waaye sart yi ñu ci jox ñu war koo jëlee Dakar moo tax nee nañ leen nan ko far bàyyi, lu mel ne ay baas ak yooyu, ndax boo ko li ngay jëlee fii dem Dakar di ko indi, mën nga ko lee Tuubaa, moo tax moom danañ leen ko bàyyi. Waaye yu bari daal amaguñ ci satisfaction totale. Loolu nag ñu ngi koy xamal ñëpp rek. Waaye nag ñu ngi sant bu baax nag, màggal gi moom Yàlla defoon nañu waaj ñaari at yi Covid yi tax na mën nañ suñu bopp lu bare bare. Ñu ngi koy sant ñëpp koo xam ne def nga ci sa loxo ak see wutu, waaye nag daanaka liñ soxla woon lépp yemb na ci suñu loxo ba fi ne daana ko mën a màggal ci anam nga gën a rafete. Ñu ngi ciy masawu tooñ nag waa dëkk bi. Xam ngeen ndox mi fan yi bari na lool, kër yu baree bari ñu ngi ci biirum ndox, yoon yi neex naqar naa jàll. Yooyu yëpp nag ay jafe-jafe, ndax màggal dafa am ñaari contexte, contexte électoral ak contexte hivernal, ñaar yëpp la màggal gi dajal, moo tax faaw mu bari ay jafe-jafe. Waaye nag incha Allah danañ jéggi yëpp jafe-jafe ba mu dàq màggal bu mas a màggal ci barkeb Sëñ Abdou Khadir. Di séentu ñëpp nag ci bis bu altine bi, le 1er août, muy bésub Sëñ Abdou Khadir, di bisub xéewal, ñoo ko Sëriñ Moustapha di waxe, ñu raxasaat dab yi, ñëw fas yéene taatan ci xéewal gi nga xam ne mooy wàcc ci bis bi. Ñu ngi sant nag ñi nga xam ne liggéey bi bu tàmbalee rek ñoom dañuy daal dugal seen loxo ci liggéey bi, ñuy sunu mbokk yi nekk ci Italie, ca Sëriñ Mor Talla Sànq jiite ko, ànd ak jigéen ña nga soxna Aysa Jong ñoo ko jiite. Ñoom saa ba màggal gi jublusee, bala ñooy egg ci bis ba, dañuy wut seenub liggéey ne na teel a ñëw, ñu defal leen ko ci liggéey ba. Ma leen waxal ne Sëriñ Jili Bousso indi na liggéey ba, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di sant koo xam ne tamit sunu doom la, muy Abdou Karim Fofana, moom it at mu jot dana jéem, dana bokk ci julli màggal gi, ne daa bëgg lu mu ciy def, ñu ko ci tàppal. Di sant bu baax itam sama rakk Mouhamadou Bachir, moom itam at mu jot màggal gi dikkee danay jàppale ci liggéey bi, ñu ngi koy gërëm di ko sant, ak mboolem ñëpp, ak mboolem koo xam ne yaa ngi ciy def sa liggéey. Sant nañ tam waa fédération Dakar, ndax ñoom itam ren teel na noo tàmbale seenu liggéey ba mu agsi ci ñun. Ak waa fédération Touba it moom xam naa yéen a nga wàcc, maa ngi leen di séntu. Rawatina nag sama turandoo yi nga xam ne moom ñoom ñoo sosoon bis bi ca at yi yëpp, mel ne noo waaf rek. Xanaa maa ngi leen bëgg a yëkkati ba xam danañ jóg ci bis bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullahi taala. Waaw kay, sëriñ bi, xam naa balaa sëriñ bee ñaan, ñu fàttali mbokk yi rek, bokk na fi ñi fi teewoon di jàllale kàddu yi UCAB FM ak Lamp Fall FM ak RFM, bokk nañ ci rajo yi fi teew doon jàllale li fi xew. Sëriñ Sidi, ñi ngi lay sant bu baax. Mbooloo mi nga jiite muy comité bi it, yow yaa leen di sant ak gërëm, waaye ñoom ñoo la war sant, ndax buñ mënee dox doxin rafet ci sa jiit la ak sa taxawaay. Sëriñ Cheikh mi la wóolu ba teg la, teg sa loxo ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ñun ñi koy ànd yow xam nañ ne la ci war lépp yaa ngi ko ci def, ba di ci toggoo sax loo xam ne mën na jàpp ne waru la woon. Kon mbokk yëpp, maa ngi koy wax ci sama tur, waaye ñun ñëpp laa ko waxal. Ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla gën laa dooleel, gën laa dëgëral, defal la ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak ngërëmul Sëriñ Abdou Khadir, ndax xam nañ ne moom rek nga ci wut. Wax na lu am solo loo xam ne dénkaan yi ñu war a bàyyi xel la, fàttali ko ñun ñëpp. Kon loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel. Kilifa li ñu koy doyee mooy bu wax jotee mu wax ak nit ñi, fàttali lañu war mooy dëkk bi, fàttali lañu koy Sëriñ Tuubaa, fàttali ñu ab murit nu war a mel. Lii mu wax ne Mbokk mi dane ko man murit laa, du ma jullit. Wax ju am solo la, mooy mënoo nekk ab murit te nekkoo jullit ba noppi. Waaye nag jullit la wa ziyaada, maanaam jullit ga gën a kawe, daraja ji gën a kawe ci daraja jullit mooy murit. Man ngaa doon murit bu simple nag di dëngale ko jubal, waaye murit tigi moom day jubal kese te du dëngal. Moo tax mbokk mi ne ko murit laa waaye du ma jullit, mooy du ma jullit kese, waaye jullit bu mat laa. Loolu lu am solo la. Loolu nag ñun ñëpp foofu la ñu war a nekk. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla gërëm ko, sëriñ bi gërëm ko. Wax dëgg Yàlla li nga wax ni kaddu yi nañ koy nafar, ndax lii tax rek nga doon woote jataay yi nit ñi jariñu. Te jàpp naa ne ku fi teew wala nga déglu wax yi, boo ko jàppee da nga jariñu, da nga xam fooy teg sa tànk, teg sa tànk. Yëngu bu ñëwit da nga xam foo ci jaar. Kon ñu ngi ñaan bu baax di seereel loolu, di ko seereel sëriñ Cheikh ne taxawaay bi rafet na moom. Yow xëy na jàpp nga ne dala ko bàyyi doy la ci, waaye nag liñ gëm mooy mate goo ko mate moo tax mu defal ko. Kon Yàlla na yàgg, Yàlla na gën a barkeel, Yàlla na gën a am njariñ. Kon mbokk yëpp tàllal sëriñ bi ñaan.